Man la Ibo bu Kër Mbaye Fall, juddoo Kër Mbaye Fall, yaroo Kër Mbaye Fall, màggee Kër Mbaye Fall, di doomu Ñoojoor tamit. Li ma dugal ci làmb mooy man dama judd suñu kër fekk fa ngembule, ndax ku xam Ñoojoor xam ne dëkku làmb la. Waaw, ku dégg Doudou Bakassar.
Xoolal mbooloo bi muy génnee, xoolal mbooloo bi kay topp. Mais am na loo xamante ni mayu Yàlla la, billaahi. Ibo dafa nekk nit ku baax, nit ku wàccee boppam, nit koo xamante ni jël xale yi def leen ay xaritam. Kon kooku bu xewlee xale yëpp ay bëri. Barki Alxuraan karim.
Ma jëm le 26 mai, maag Réparé fas yéene ko dépanner, te waa Kër Mbaye Fall dañ maa yaakaar laaj Jóob. Le 26 di nga ci xam dara, dinaa duy stade bi mu duy. Maa la wax loolu ci kàttanu Yàlla, ndax xam nga rek man doomu dëkk laa, doomu Kër Mbaye Fall laa. Waa Kër Mbaye Fall am fuñ ma teg, am fuñ ma teg foo xamante ne wallaahi azim am yaakaar ci man. Di ñaan Yàlla, yàlla na Yàlla suñu borom bañ a tas yaakaar ñuy xaar ci man ci lu baax. Mosoo gis ma bëreeg mbër mu imposé ma daan, maay def erreur juum daanu, mais pour dam yor defal ma def jàppal ñu bëri, wallaahi azim mbër mënu maa daan. Xoolal sama lamb yi ma ñàkk, muy maag Mame Balla, muy maag Ñang Baalo. Man su ma jàppee damay ñëw appliquer def li ne ci man, damay ñëw pour bëreeg moom daan ko, ñëw pour bëreeg moom ay top 5 ay nii, non non. Ak Kër Mbaye Fall daa am lu ma sas, waaw, daa am lu ma jógee.
Waaw waaw waaw, ku dee ñu saraxal la. Ibo kese, ku dee ñu saraxal la.
Réparé day xaar Ibo seul.
Réparé buñ ko jàppee dina xam lépp dëgg la.
Rio yaa tout,
Rio lañ dëkk, déggoo ma tapet.
Rio yaa tout, waaw, Rio yaa tout.
Dañu war a jox suñu gëdd si làmba, dañu war a jox gëdd.
Dañoo war a jox suñu gëdd si làmba. Waaw kay, dama bëgg a xamal ne Gris 2.
Mbër moo tax nga ñëw?
Doomu Dangu moo tax ma ñëw fii nii.
Jàpp nga ne da ngeen di yóbbu ndam?
Dañuy yóbbu ndam bu soobee Yàlla. Dinañ ko tegal lu tar.
Da ngay wax sa adversaire.
Moo kooku liggéeyul.
Ah.
Yow gis nga nu mu demee, ñun dañoo liggéey.
Loolu nga jàpp?
Loolu laa jàpp te looloo am.
Te da nga jàpp ne da nga ñëw jël si sa victoire dem ñibbi.
Jël yóbbu ko.
Waaw, baax na.
Yow ñun dañoo bokk si làmb, gars yi dañoo war a xool. Waaw, ñun ay doomu Tëngéej.
Jaajëf. Voilà, kon mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne rek yéen a ngi seetaan seen bii di Buzz Actu 221. Actuellement nii nag ñoo ngi buntu stade, daanaka supporters yi ñoo ngi ñëw. Gis ngeen mbedd mi fees na def. Jàmbaar ziar naa la.
Ibo kase, Ibo kase nañu.
Ibo moo leen fi indi.
Ibo bu ndaw.
Jàpp ngeen da ngeen jël ndam.
Yàlla réparé.
Kër Mbaye Fall lañ jógee, Kër Mbaye Fall.
Barki Seydina Muhammad, neel ma Ibo. Ñu koy ñaax pour mu lekk ñax, ñoo ko gën a xam ne ñax amul yàq. Tabur Abdou Sifle.
Moo ka may ñax.
Booy Réparé du bànn sax barki
Ah, Ada Fass seul la ñuy toog, barki Sëñ Bamba, parce que bu ñu ko jaabee yéen a xam lépp dëgg la.
Loo nga jàpp?
Mun parce que ñoo ko mun, ñoo ëpp doole. Ada Fass kese la ñuy Ada Fass da koy dóor mu daanu.
Kon Ada Fass moo leen fi indi. Way, kon mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne rek yéen a ngi seetaan seen bii di Buzz Actu 221. Actuellement nii ñoo ngi buntu stade. Jàmbaar, ziar naa la.
Maa lay delloo.
Yaa ngi si jàmm baax?
Sant Yàlla.
Ban mbër moo tax nga ñëw?
Man. Waa Njaga mbër moo tax ma ñëw.
Kuy kooku?
Njaga mbër. Njaga doole ak Benteñe.
Moom ak kan ñooy bëre?
Waaw, ak Bébé Modou Lo.
Bébé Modou Lo.
Waaw.
Jàpp nga ne yow da ngaa jël si ndam wala da ngaa jël si defet?
Non, damaa jël si ndam.
Loolu nga jàpp.
Di ñaanal Gris 2 tamit, Yàlla na ko Yàlla may ndam, moom ak fa moom ak Benteñe. Ñu lay ñaanal ndam ñoom ñaar ñëpp. Waaw, di ñaanal képp ku nekk Fass rek, Ndakaaru rek, ñu ngi lay ñaanal ndam. Ah, jàmm sap sap si yow.
Da ngay wax mbokk yi rek seetaan fii di Buzz Actu 221.
Waaye jàmm, di leen contacter rek, di am jàmm si yéen rek. Di leen wax, xam nga mooy loolu nag, gars yi nag avance bi, gars yi jaw jël avance bi rek.
Waaw, na gars yi gaaw jël avance bi rek.
Ok, jaajëf.
Waaw, ñoo far.
Kon mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni rek yéen a ngi seetaan seen bi di Buzz Actu 221, actuellement nii nag ñoo ngi buntu stade, daanaka supporter mbër bu nekk rek teew na fi. Gis ngeen ni mbedd bi moo ngi fees tepp, xale yaa ngi noonu. Voilà, en tout cas daal képp koo xam ne yaa ngi seetaan seen bi di Buzz Actu 221, gis nga ni supporter yi ñoo ngi gën di ñëw ba léegi nii. Gis nga mbedd yaa ngi fees tepp. Jàmbar, ziar naa la.
Waaw, Pëgg kese la ñuy topp mi ne ak yaa xam bawal.
Kii ko?
Pëgg ba Ak yaa xam bawal.
yow Sénégal ngeen a jël si defet.
Bu kese la ñuy topp.
Waaw, doomu dangu la fi ñëwal.
Nga jël si victoire wala?
Victoire bu leer nañ, dafa leer. Victoire bee leer.
Kan mooy seen adversaire yéen?
Gris 2 du xalaat, dañ koy daan, dañ koy lem. Barki Serigne Touba Mbacke.
Boy boy affaire la de.
Du dërëm.
Waaw, kon mbokk téléspectateurs yéen a ko dégg noonu, nee daal Gris 2 ñoom dañ koy lem, dañ koy boxoñ. Kon yéen a ko dégg noonu fii si Buzz Actu 221.
Waaw, alhamdulilah. Confiance waaw, tëdd na de.
Jàpp nga ne yóbbu ndam li.
Non, noonu la demee, daan naa ko bu yàgg.
Daan nga ko.
Maa ngi ci leneen.
Nga say supporter.
Waaw, bëgg rek ñu gën a mobiliser wu.
Instant bi ngay woo?
Instant bi maa ngi woo sama waa koñ ñëpp. Maa ngi woo ñëpp, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp.
Mais nii kan lañ la war a xaar pour nga laaj ko?
Instant ku ma lamb booleel rek pare naa. Ku ma lamb booleel rek.
Maa pare nga, ku la lamb booleel ñëw.
Waaw, pare naa pour bëre.
Bu ñu joxoon ba roi bi da ngay dem.
Bu ñëwee daanu.
Ba li ngay wax?
Maay banque mondiale lamb ji, lu waay indi ma wecc la.
Non, boy bi kii na de.
Yàlla baax na, xam na ma xam, kooku sama waay la, xam na ma xam.
Ah.
Waaw.
Da ngay wax mbokk yi de fii di Buzz Actu 221.
Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di leen ñaanal affaire yi doon ay télé télé.
Ah. Da ngay wax si adversaire.
Non, li ma wax bëriwul, na taxaw xaar ma rek si kàttanu Yàlla.
Ah.
Waaw, na taxaw.
Koy daan.
Si kàttanu Yàlla, loolu laa bëgg.
Da koy yóbbu.
Waaw, ñaam la ñëw si kàttanu Yàlla.
Da ngay wax say supporter.
Waaw, supporter dama leen di wax ne ma xool dañ ma xaar rek. Waaw, man du ma yàggal kenn si làmb ji.
Mais boo jaalee si kan nga yaakaar war nga ko mën a laaj?
Bàyyil ma génn si lii rek si kàttanu Yàlla yéen bi.
Te jàpp nga da nga siy génn.
Sama tooma yaa ma gën a xam.
La ngay tàggatoo mbokk yi de seetaan fii di Buzz Actu 221.
Waaw, gis nga kontaan si yéen rek, bëgg si yéen quoi. Waaw, bëgg naa si yéen trop.
Ok, jaajëf.
Li nga liggéey nice na. Jaajëf waay.
Xeex wala ngeen di bëre?
Non, bëre door la, lépp la ñu waaj. Waaw, lépp la ñu waaj.
Xeex.
Ñu xeex ak moom.
Bu sampee jaaga.
Ñu jaaga ak moom rek.
Jaaga Gris 2.
Waaw, loolu tëngéej lañ wuyoo baax. Lébu yi. Xeex si ñoom la tourné.
Ah, ñi mën xeex bariwul ci lébu yi.
Ah waaw, loolu yow yaa koy wax. Loolu yow yaa koy wax, limal. Limal rek mbër fi daa xeex. Waaw. Ñëpp ay lébu lañ de, ñu fi daa xeex ñëpp ay lébu lañ.
Ñëpp ay lébu lañ.
Ñëpp ay lébu lañ.
Ah.
Waaw.
Bu indee bëre.
Ñu bëreex moom rek.
Ah, Gris 2. Gris Bordeaux koy indi de.
Bëre door la ñu wax, lépp la ñu waaj.
Gris Bordeaux koy indi de.
Gris Bordeaux liggéey na li mu war a liggéey si làmb.
Jërëjëf.
Jaajëf.
Jàmm ci yow.
Voilà, dégg ngeen xale yi ñoo ngi naan Ibo Ibo, tey daal jàpp nañ ni war nañ mën a yóbbu ndam. Gis ngeen xale yi, voilà, en tout cas jamono bi ku si nekk rek moo ngi yooxu di yooxoo li nga xam ne moom moo di mbërëm. Jàpp ne daal war nañ mën a yóbbu li nga xam ne moom moo di ndam yi. Kon mbokk yi nga xamante ne yéen a ngi seetaan seen bi di Buzz Actu 221, xale yaa ngi yooxu di tàccu. Voilà, en direct bi nga xam ne moom moo di Buzz Actu 221. Voilà, gis ngeen xale yi jamono bi ñoo ngi weer seen mbëri, jàpp nañ ni war na mën a yóbbu rek li nga xamante ni moom moo di ndam. Voilà, gis ngeen xale yi, en tout cas daal jamono bi la ku ci nekk rek jàpp ngeen ne war nga mën a yóbbu ndam. Kon mbokk yi, abonné leen ci chaîne bi di Buzz Actu 221. Fii rek ngeen amee image yu normal yi, fi ngeen amee li nga xamante moom moo di lamb ji ba mu jeex tak dara doo leen si raw. Kon mbokk yi, nañu way dig abonné ci chaîne bi di Buzz Actu 221. Gis ngeen supporter si kaw noonu. Voilà, xale yaa ngi yooxoo di weer seen bëri stade bi daanaka ku ci aha. Voilà, gis ngeen xale yi.
Yaa ci dem ba journée yooyu xat ñu andi ko fii nii, mooy loolu quoi.
Mais toog bëri woo en tant que xale, en tant que koo xam ne yaa ngi ci biir làmb, naka la?
Maa ngi ci biir làmb ba pare am ci cër. Wallahi azim laa la, bu ma amee combat dinañ gis mbooloo moo xam ne dinañ ne Mama yaa mii lan la. Man tëdduma tëngee yëg di nelaw, du ma tagg sam bopp de, mais wallahi azim dama faa liggéey liggéey bu rëy boo xam ne tey ñëpp sama bis la ñuy xaar.
Wallahi azim. Mais nag tollu naa foo xam ne nii ku ma joxul adversaire bu ma war a bëreel, ku ma fayul lu ko jar, bëreewuma. Ay combat la, ay combat yu neex a neex a neex la. Même waaye man waxuma ko de, mais supporters yi ñoo koy wax. Man dama war a bëree, man dama am cër si làmb.
Mais gis nañ tey ngeen di ki nga xamante ne mooy doomu daaw, waa Tëngéej bi yëpp génn tey wuy si ko.
Voilà, te loo si xamul, tey Tëngéej dañ am quatre journées yoo xam ne bokkul. Tëngéej FC day dee, Azel day fubal, ah Youssou Ndour ma nga dem Thiès, leer gi ma nga dem Thiès, am na yeneen yoo xam ne mooy loolu. Mais tey mobilisation bi, wallahi azim, waroon na ëpp lii. Mais tey ñii jaar nañ ñii, ñii jaar nii, ba tey gis nga tey li ñu fi andi nii te xeeb nañ ko, wallahi azim.
Mais doomu daaw ak Gris 2 ñoo ko gisee?
Di ñaan nag Yàlla may ko ndam lu kawe njortam, parce que combat bi depuis mu taxaw ba léegi, wax dëgg Yàlla, bu dee entraînement mooy maye ndam, ma xam ne dina am ndam, parce que liggéey na, ànd nañoo ak ñun liggéey guddi, ànd ak ñun liggéey bëccëg. Gis nga koor gi, xam nga ñun Tëngéej lan moo si gën a neex, soxna si? Mbëru Tëngéej ji ak mbëru Bargny yi léegi ñoom Quench ak mbëru Mbaayu ñoom Sambala, ñun ñëpp léegi benn lañ. Dañuy ànd di contact, di ànd di yëg dun, di ànd di dem salle, di ànd di def ba si Reug Reug nekku fi, mais dañu doon jàppale si combat bi. Kon sant Yàlla daal, te incha Allah dinañ gis beneen taxawaay. Bëgguma lim yeneen mbër, am na mbër yoo xam ne ñu ngi si côté bii nii, wallahi azim, jàppale nañ ñu, mais bëgguñu ñu tudd seeni tur, moo xam si salle, moo xam si duni, moo xam si lu mën a doon, mais wax baaxul. Mais Yàlla boole nañu ak ay mbër yoo xam ni ñu ngi ñuy gën a teg si code, parce que dañu am cër si làmb.
Dafa bëggoon a bàyyi làmb.
Waaw, li tax mu bëgg a bàyyi, waruma toog man 5 ans bëriwuma. 5 ans, 5 ans. Man bu ma yaakaaroon làmb, fu ma jëm? Man Yàlla moo may suturaal tey ma créé, dem ba créé société. Société laa la wax, doon directeur de société, di liggéey, yor ay nit nag di leen fay chaque weer. Yàlla moo ma dimbali, mais man bu ma yaakaaroon làmb heure bii leneen la ñuy wax. Waaw, mais nag Yàlla seetaanu ma, maa ngi tedd même bu dul làmb. Kuy am combat Tëngéej dinaa ñëw taxawu la, lépp lu ma si mën ma def ko, leneen ak leneen loo xam ne mooy loolu.
Ñu xaaral beneen Mama Yaa, retour Mama Yaa.
Mama Yaaw nilwit, Mama Yaaw féré ba, Mama Yaaw WhatsApp ni ko yel maar ko ji, you know you wanna seen xaar you fine.
Yow li moo tax xale yi duñ la jël.
Parce que ah, bu ma jëlul tant pis. Ah man li ma man defuma fi loo xam ne def nañ ko fi. Xëy na ku daan ale buy gri Balla Gaye, daan El Hadj Diouf, daan Sankos bu Thiès, daan Tyson gin gi neew, daan mobile bu Grand Yoff, ah mooy loolu.
Mais da ngaa war a ñëw ci làmb ji, nit ñi di la gis, di la bàyyi xel.
Mais man maa ngi ñëw, mais déedéet, man ñi may tëkku bari na de, ñi may tëkku bari na, mais peut-être dañuy dul juboo ak problème mu kase wala lii wala. Mais man mënu ma toog ak benn duñ ma proposé ñaari combat wala ñetti combat, ku dee ak sa bàmmeel. Soit dama dul juboo ak promoteur bi wala dañ ñu dul kii, mais ñi may wax ay combat nag, ku dee ak sa bàmmeel. Mais buñ ma fayee lu ko jar, man damay bëre.
Mais sa kase yi moo seer nee nañ.
Ah.
Nee sa kase yi dafa seer, li ngay laaj dafa bari.
Non, laajuma lu bari. Man dama bëgg làmb, mais làmb fayu ma. Man gis nga ma amee làmb, wallahi azim, li ma si ñàkk moo ëpp li ma si am, parce que dama ko bëgg. Mais du xaalis bi, ñun séntuwuñu si xaalis. Doomu daangu tey li mu mobiliser fii fay ñu ko, mais dañu bëgg làmb, dañu war a fay li ñuy fay mbëri. Mais kumba am ndey bi ak kumba amul baay bi moo war a jeex. Man sama combat maak mbër bi dëkk Pikine, nu mu tuddati, Njaga Caam, ah Baye Ndiaye lañ ko waroon a jox. Baye Ndiaye si boppam ne Mama Yaa liñ ko fay dafa bari, warul wax loolu. Ah loolu léegi làmb ji lan lay ndurool? Baye Ndiaye, man dem naa ba Tivaouane gàmmu gi, fekk ko foofu, ne ko dama bëgg nga tëggal ma. Aziz Ndiaye bi ma tëggalee ñaari combat ba léegi tëggalaatuma, dama bëgg nga tëggal ma. Kon moom bu ñëwee wax loolu sax war na xool loolu, mais mu ni yow li nga ko fay daa bari. Ah loolu lan lay ndurool? Te Yàlla xam na ni non, làmb jooju Yàlla xam na ni xaaj fayuñu ma ko. Ki ko tëgg xam na ko, jaw fara la, mooy rakku moom moo tëgg magu Alboury bi, mais billaahi wallaahi fayu ma. Tey bu demee ba Baye Ndiaye ne li nga fay Mama Yaa daa bari, lamb ji lu muy ndurool du lépp lañ mën a wax. Man li nekk sama xol bi su ma ko doon wax nii damay ragal ñu sikki ma sax wala ñu ne kii warul xam nga, moo tax bëggu may wax. Man naay dund li may dund rek, suñu borom ak may seete.
Ban mbër ngay adressé actuellement nii koo xam ne bu ñu la ko joxoon tey nga jël?
Talfa, combat bu neex la. Bu Talfa ñemewul, Góor a Soog na ñëw jël sama combat. Bu Góor a Soog ñëwul, Tafa mbër parcelle moom, parcelle dama faa ñëw rek. Non, parce que dama fa mës a bëreeg mbër te dama faa war a bëreeg mbër. Waaw, dama fa mës a, man bëre naa Pikine, ah bëre naa Fass, ah bëre naa côté yi yëpp, bool bool yi bëre naa ak ñoom. Léegi ñan ñoo def? Man naa laal parcelle ñam ko. Ah bu fekkee ne ñëwul, narul ñëw, moo xaw a ñëw dugg Grand Médine rek. Albouri maa moom combat bu neex bu bari coow la, mais lan mooy problème bi?
Mais Alboury nee na du la jël.
Daf ma ragal.
Parce que dañ laa fàtte ci làmb.
Man dañ ma fàtte si làmb. Man tey laa gën a siiw. Tey bu ma siiwul woon, bu ma amul woon tur, doo ma jël ba may interroger. Wallahi azim, man succès bu ma am ñoom sax amuñu ko. Man li ma mën ñoom mënuñu ko.
Wala xol bu ma wax loo xam nga jur lu ne léng te fajul dara, nga jur lu ne léng mu faj daraa ko gën. Man instant biñ toll nii, wallahi azim, li ma mën su doo mën, est-ce que bu ma nekkee si làmb ca dinaa ko mën. Bala ngay kii nga dem Tëngéej nga dékk leen micro. Man nit ku baax laa, nit ku social nag, nit kuy jàppale ay nit, wallahi azim. Ba non mënoo ko xam soxna si parce que jëflantee guñu. Bis bu ñu jëflantee di nga xam kan mooy Mama Yaa soldaaru Bamba yi. Aw ma dara nag, mais man sama jëmmi bopp xam naa ni jàmbaar laa. Dem nañ sax ba naan ma mbër yow da nga war a bàyyi làmb, làmb du sa yëf, parce que xol bi nga yor mbër waru ko yor. Mais nag sant Yàlla, tey gis nga Alioune Seye, loolu lañ ko doon waxal, tey suñu borom a ngi koy fay. Gis nga Coens noonu la di ko encouragé. Coens mu sonnoon ci combat bi trop, sonnoon ci combat bi trop, liggéey si lu métti, di ko doon ñaanal ndam, mais gis nga ni mu demee, mais terewul nag jàppaat nga xam ni Coens làmb mi ngi si wàllam, mi ngi si cëram. Maa la gën a kontaan, incha Allah ma teral leen, teeru leen, incha Allah. Ay nuyu ma sama jigéen bi, merci, jaajëf.
Nit ku baax la, barki Serigne Babacar, nit ku ragaloon Yàlla la, nit jullit biir mooy Mohamed Sakho. Kon tey daal xam naa ne bés bii bés la boo xam bésu Sénégal la, waaye rawatina diggante Médina, Guédiawaye, Parcelles, Fass ba kere nga yegg si fii ci stade bi. Yàlla na ñëpp am jàmm.
Ñu mel noonu ñoo waral tey jii xale yi mën a jëriñu ci làmb. Li waa ji naan ka tax ñu tal ko talu ko. Kon Yàlla na leen Yàlla yërëm te xaar leen àjjana. Drapeau sunu baay Double Less dañu am lu am ci satisfaction totale, bég ci di ñaan mu yàgg nekk ay drapeau drapeau drapeau. Donc buñ ko defee làmb yëpp lañ ko tuddee. Ku mel ni sa baay Xaadim Samb toog, président Abbas Ndoye, ñoom ñëpp toog fii, vraiment rafet na trop ci bésu Double Less.
Diggante Ibo ak Réparé, Ibo yóbbu na Réparé ardo. Ndeysaan, docteur yaa ngi noonu di ñëw, arbitre baa ngi wax ak ñoom. Ibo ak Réparé, sama xel ñaaw na li may gisee, daa mel ne Réparé dafa damm, loolu lañ juru. Waaye kooku di Ibo de mooy mbëru Kër Mbay Fall bi. Réparé sëgg na si suuf, am na ku koy dee, am na lu mu koy wax, mu ngi koy laaj. Ndeysaan, Réparé ngi wax ak moom. Kooku di Ibo mooy mbëru Kër Mbay Fall bi. Te xale yi nee nañ kat Ibo dafa war a yóbbu li nga xam ne moom moo di ndam li, waaye xale yi Réparé yi gëm na ne ñoom tamit ñooy yóbbu ram. Ah, combat bi tey dina yéeme. Réparé ngi noonu, ñu ngi wax ak moom, jox na leen loxo bi. Sama xel ñaaw na si loxo bi. Ndeysaan, Ibo ngi noonu di dox si diggi géew bi. Ibo ngi noonu di dox si diggi géew bi. Ibo ngi dox si jëm si côté arbitre bi. Ibo ngi noonu, ndeysaan, Réparé ngi ardo ba léegi, ñoo ngi xool loxo bi. Ndeysaan, loxo bi day metti, is nekkul ne dafa damm, loxo bi day metti. Fu mu ne nii jàpp naa ni sax ki nga xam ne mooy Ibo mën na fi jëlee ndam. Réparé loxo bi day metti. Ndeysaan, stade baa ngi noonu ne tekk. Réparé sëgg na si suuf. Réparé sëgg na si suuf. Réparé jaaxle na ndax daa mel ni loxo bi, loxo ba Réparé sujjóot na. Ndeysaan, moo ngi waxtaan ak moom. Arbitre baa ngi dox jëm si géew bi. Est-ce que nekkul ne dañuy jox Ibo ndam li? Arbitre baa ngi noonu. Ndeysaan, Réparé ñu ngi koy yóbbu, ma ngay jooy. Supporter Ibo yaa ngi yuuxoo: Ibo jox nañ nga ndam li. Ibo ngi daw, Ibo ngi daw, Ibo ngi daw. Ndeysaan, Ibo ngi daw. Boy Kër Mbay Fall yaa ngay wëyal. Ndeysaan, Ibo ngi noonu si côté tuuti. Réparé perte na combat bi, waaye mel na loxo bi dafa damm. Ndeysaan, arbitre yaa ngi noonu di waxtaan. Réparé ngi noonu. Oh, ndeysaan, Réparé ngi noonu, ñoo ngi koy dalal di ko defal. Lamu nii la, da ngay daan di daanu. Kooku moo di Réparé. Ñoo ngi waxtaan ak moom di ko defal, di ko dalal. Ndeysaan, Réparé ngi noonu, waaye supporter Ibo yi ñoo ngi yooxoo. Tey yóbbu nañ ndam. Supporter Ibo yi tey dinañ yóbbu ndam Kër Mbay Fall.
Tax mais benn côté bi gis ngeen supporters yi, voilà, yéen a ko gisandoo. Kon mbokk yi, da leen wéy di abonné seen bi di Buzz Actu 221.
Supporter yi Ibo yi tey kontaan nen. Tey booy yi, est-ce que dinañ reer? Sa mbor daan daanaka da ngay kontaan ba doo tala reer. Booy yaa ngi noonu di jubilé. Préparé ngi noonu.
Jackson moo takk morso bu weex bi ci bopp bi, Ñagas moo tent bopp bi noonu. Boo xoolee ñoom ñaar ay adversaire de taille lañ, waaye ña ngay dam yee ñoom ñaar.
La ilaha illallah. Jackson ak Ñagas.
Ñagas ak Jackson.
Cey matu. Ku daanu ci ñaar ñi.
Ñagas ak Jackson ña ngay leewtoo, jege nañ saakuy torop ñoom ñaar. Ñagas ak Jackson, arbitre baa ngi wax ak ñoom, nee na leen bëri leen. Nee naa la buñ dajee làmb ji jeex, ñoom ñaar ñëpp ay bërikat lañ. Ñagas nee na coppee tànk ba xale ba bañ.
Ñagas ak Jackson.
Ñagas nee na coppee tànk ba xale ba bañ. Ñagas daa bëgg a dem. Jackson door na waaye dalul, dooraat na waaye dalul, dooraat na dalul. Ay ja, Ñagas mel na jël na tànk ba, ñoom ñaar ñu ngi noonu, door na ko, laay laa xëy la laay, jël na ko, daan na ko. Ñagas jël na ko, daal di koy daan. Laa ilaaha illallah. Ñagas daan na Jackson. Ñagas daan na Jackson. Da ko appel ci kaw, bëgg a xeex ak moom, yaakaar ni day xeex. Oxo, waaye xoolal Jackson li muy def, xoolal Ñagas, xoolal Ñagas, xoolal Ñagas, lan lay def nii, lan lay def nii? Laa ilaaha illallah.
Nee na leen na gaaw.
Ngok ndeysaan mooy saxar si fuufay si dernier réglage yi la nekk. Ndeysaan moo ngi war a dayal teeg xale Tëngéej bi di doomu dongu, kenn du moom ndeysaan. Ñoo ngi si le ñoom ñaar ñëpp a entraîné ndeysaan. Macha Allah, xale yi ku leen gis seen état xam ne liggéey nañ ndeysaan. Xale yaa ngi si ndeysaan. Serigne Ndiaye a ngi noonu ndeysaan, dindi na ko yére bu mu soloon ndeysaan. Ñoo ngi si xar fa fuufay.
Nga xam ne léegi lamb dafa changé.
Lamb dafa changé.
Xale yi dañoo gën a gëm seen bopp. Xale yi léegi dañoo gëm seen bopp.
Ndeysaan xale yaa ngi si. Ndeysaan Giri ngi noonu ndeysaan, magam la Giri, magam la ndeysaan. Giri ngi si ndeysaan di ko wax lu lamb bañ.
Xale yi léegi.
Waa xale Fass dañoo am conseil, xale Fass yaa ngoog.
Ku diisoo doo réccu.
Ndeysaan Gris Bordeaux magam moo ko indi.
Wala fa ngay wax ne ku diisoo doo réccu.
Ndeysaan.
Moo tax léegi xale yi dañuy diisoo seen mag yi.
Dañuy diisoo.
Dañ leen di conseil.
Mooy yoon.
Naan la fi ngay teg sa tànk.
Ak nii la.
Lamb moo demee noonu.
Ku la jiitu moom moo la war a mën a wax fii ngay yem.
Wolof nee na daal ko jig si néegu lëndëm.
Waaw.
Mën a wax fi ngay toogee.
Noonu la demee nag.
Loolu moo tax nag léegi xale yi ñoom ñëpp am ay conseil.
Ndeysaan.
Ndeysaan.
Ndeysaan xale yaa ngi si Gris la ñuy topp noonu.
Ku diisoo doo réccu.
Doo rëccu.
Maa la wax lu ni mel.
Gars yi nag si instant si grand combat bi la ñuy dem.
Waaw, ñu ngi di.
Ñoo ngi si préparation mystique bi.
Mais yéen a ngi gis.
Ndeysaan suñu mbokk presse yaa ngoog.
Waaw, gars yi
di leen toppal lamb ji.
Mais nag tey xam nga ne lamb ji du yomb.
Tey du yomb.
Maa la wax loolu.
Ndiaga Star a ngoog.
Xale yi Ñaari xale yëpp ba pare.
mi jàmmaarloo. Ndeysaan Ndiaga Star a ngoog. Mi jàmmaarloo TV.
Aha.
Andi seeg doomu ndeyam.
Waaw, gars yi dañuy liggéey.
Xale Tëngéej ji.
Ndeysaan.
Macha Allah, kenn du ñoom.
Man maa ngi seen ginnaaw.
Waaw, ñoo ngi seen ginnaaw.
Maa ngi seen ginnaaw.
Ñoo ngi seen ginnaaw.
Mais nag ah lu ma leen si mën a xamal tey lamb ji du yomb.
Alburax moo ngoog ndeysaan.
Ndeysaan.
Kenn du moom moom it.
Mais xale yi
Réew mi seen bi rek la ñuy topp.
Waaw waaw.
Ma ne Zac Mbao, Fass Mbao, Diamaguène Sicap Mbao, faay wiiri wiiri jaari Mbao.
Déggal ma jàmmaarloo.
Cukki cukki daw la, cukki cukki daw la, waaye mele say waaja.
Déggal ma lool.
Ku ray dis pa ba boo gisati di nga xam nuñ koy reyee. Ku jaay dis pa di nga xam lu sa maam di jar.
Billaahi.
Nee naa la réew mi fii lañ koy waxtaanee, lu mënul ñàkk fa moom.
Wallaahi.
Koo gis muy lekk mbott, xamal ne ay ganaaram a jeex.
Wallaahi.
Nee naa la ndox moom, ndox moo fekkewul fa muy taa. Bu ñuy xuus bul jiitu.
Bul jiitu.
Nekkal sa ginnaaw, bàyyi paccax ba, ndax mun ta ñàkk, faaw ñu dégg ko.
Maa la wax.
Nee naa la guddi moo waral bëccëg. Waaye it bëccëg moo waral guddi. Nee naa la ay jigéen bu amul woon.
Wallaahi.
Ah, góor fu mu jëm.
Ndeysaan, kooku mooy Jaga Star di Jàmmaarloo TV. Champion la, ndaanaan la, doomu nday Seydina.
Ndaanaan la.
Ndeysaan, kenn du moom.
Li ma la mën a xamal.
Leral TV yaa ngi noonu.
Combat bi am na lu may fàttali.
Waaw, combat bi
sama xel dafa sori.
Combat bi ñoom ñaar ku nekk combat bi daf la war a jaral.
Wallaahi.
Parce que combat bi ki si daan kenn du la bañ.
Ah ah ah.
Ndeysaan.
Ñoo ngi nappante.
Ñoo ngi nappante ñaari mbëri. Ndeysaan.
Te combat bi du yomb.
Du yomb.
Lu ma la waxee nga war koo gëm.
Ndeysaan.
Xale yaa ngi nappante.
Xale yaa ngi si.
Waaw, présentation Omar. Hop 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 hop, gaa yaa dem nañ présentation. Sama caméraman ñëw na. Jantal caméraman. Moo mën, moo ëpp doole. Gën a noppi, gën a silencé. Di def lu leer. Ñu naan ko am soo bu fi jógee Xalil mooy ñëw. Te Xalil temps yi daa am tawat. Xalil yàlla na ko Yàlla delloo mu wér ñëwaat. Mais mu doon fii di doxal. Kenn du moom. Waaw. Gris 2 si biir géew bi di sangu. Ña ngay def présentation ci drapeau bi. Mais kiñ tuddee drapeau bi démérité wul. Ndax am na mbooloo. Drapeau bu la ko tuddee say xarit day ñëw ak say doomu nday ak say mbokk ak say am di jàmm. Waaye boo xoolee mbooloo mi xam ne am na am di jàmm, am nay doomu nday, am nay mbokk. Waaw, pom du new. Des na tuuti si kanam combat ñànki tang bi ma leen doon wax teewli. Maa la wax ñaari mbëri jekk nañ kaar. Ay luur ay bëri. Ñii ku si pare war ngaa mën a am Doudou Sané wala nga am Sa Thiès. Maa la wax loolu. Sa Thiès gars yi bippe nañ la. Gris 2 bippe na la, doomu daangu bippe na la. Ma ne ko Sa Thiès, Gris 2 bippe na la, doomu daangu lay waaj a bippe. Fii ku fi daan mën nga ko gis, Sa Thiès bañu ko.
Sa Thiès waaw.
Franc war na laa laal.
Waaw.
Ndax mat nañ tudd mat Tabaski.
Benn defe rek la am moom Gris 2.
Maa la wax loolu.
Gars yi ñoo ko fi bàyyi di ko Waaye kon ba léegi dépassé.
Waaw. Te Reug Reug mën naa daan ku ne.
Mën na daan ñëpp.
Waaw.
Wallaay ndeysaan.
Ndax Reug Reug du ñeexu ñebe. Te daa mëni kan.
Waaw.
Bala nga koo xam mu def demi flexion ba dugg la. Hop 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 hop, lu waay doon jaay tey mu lamb.
Nga xam ne lépp dëgg.
Waaw, Reug Reug li tax mu neex ma mooy bu ñëwee si làmb ji. Bu jël boo rek nga xam ne kii bokk na.
Bu ñëwee nga xam ne mbër mi ñëw.
Waaw.
Ndax na muy ñëwee.
Waaw, mbër yaay boo.
Yoo xamante ni bu ñëwee ci làmb da ngay sentir ne mbër ñëw na.
Waaw, daa mbër yoo xamante ne jant bu ñëwee si làmb am fan bu bees.
Wallaay ndeysaan.
Ndax nañuy doxee ak nañuy waxee ak nañuy daagoo.
Dëgg la.
Mooy waral sawaay ba bu ko xamee tey da koy bëgg tey.
Wallaay ndeysaan.
Mbër mi nga war a wut fan si biir géew bi.
Waaw.
Yow sa doxee da koy def ak sa jëf ak sa fulla.
Ndeysaan.
Ngay am fan bu bees.
Dëgg la.
Nga tàllal loxo feneen yuuxu foo foogul. Loolu fulla koy maye ak fayda. Mais Gris 2 bi mu dawee def 100 mètres.
Waaw.
Oy de yaakaaroon naa oyofewul nii.
Moom yaramam de.
Moom yaram bi.
Waaw.
Gris mi bo Te loxo yi noonu la neexee.
Moom yaram.
Waa kër ñoom Gris moom xaw ma loo leen di wax waaye du xeex.
Wallaay ndeysaan, dañ koo mën.
Waa kër ñoom Gris xaw ma loo leen di wax waaye du xeex.
Dañu koo mën.
Ay kule Maalo Gris de ku ko woo si xeex woo ko si guuxum soow.
Gris Bordeaux. Si kaw moom tàkkusaan di nga doyal.
Sànq nag gis naa ko muy jàngante mook Jules Baldé.
Waaw. Dañuy nappante.
Waaw, làmb pencum ceddo la.
Waaw.
Ku fi teel a ñëw te am combat da ngay nappante.
Wallaay ndeysaan.
Jules Baldé di ko napp, Gris di ñàngal. Maa la wax loolu. Mais Gris mais doomu daangu dugal na tey. Hop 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 hop, doomu daangu roñ naay saal bi. Jëlal ma loolu, jëlal loolu. Jëlal tàccu yi. Stade baa ngay riir. Hop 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 hop, stade baa ngay riir. Maa la wax loolu. Diggante doomu daangu ak Gris 2 muy luñ bëggoon mais tey lay wóor. Ndeysaan maam ñaa doonga noonu, maam yaaw. Maam ñaaw ay ni Gris 2. Maam ñaaw sama xarit. Aka baax waa lebu bi. Aka gore. Saa yu ñëwee ni ma ngëbal. Moom entraîneur bële. Maa la wax loolu. Mi ngi baax. Hop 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 hop, jëlal loolu. Ay waay xool leen Gris 2 ngemb la. Jëlal ma Gris 2 ngemb la Omar.
Ay waay, lii ngembu lala. Waa Gris, lii ngembu lala. Hop hop hop, poids lourd ngembu na. Sama xel dem na si Manga. Maa la wax loolu, sama xel dem na si Ibou Ndappa. Hop hop hop, sama xel dem na si Manga. Sama xel dem na si Ibou Ndappa, si Gris 2. Xoola Gris 2 suuf gi. Ku xamoon Manga xam ne Manga ba muy toll si 18 ans nii la mel. Biir bi lang waaye doo romb. Ndeysaan, Gris ku ko xool xool Manga. Ay xoolal ma suuf ga. Ndeysaan. Mais nag doomu daangu liggéey na. Bu muy waaj a dégol si bopp bi. Xoolal ma Gris 2 morso bu weex bi yow. Maa la wax loolu. Ndeysaan. Coach baa ngi sa suuf. Waaye ngembul Gris 2 yi rafet na. Ngembul Gris 2 yi mel deux tons la. Ay waay, li si ndigg li. Ndeysaan, doomu daangu ngay am noonu. Doomu daangu Gris 2. Gris 2 lañ jàkkaarloo. Moo takk morso bu xonq bi si baat bopp bi. Ndeysaan, maa ngi jégalu, baat bee xaw a dee. Maa la wax loolu. Open press yee bëri.
Ndeysaan, dëgg la.
Waaw, fu ma dem damay bëgg mu ne.
Des fois da ngay wax moom yàgg sa baat bi xaw a dem.
Maa la wax loolu.
Mais léegi lépp yéene la.
Mais lépp bëgg fan si kontaan la.
Maa la wax loolu.
Ndax liggéey boo ko.
Est-ce que xam nga ne combat bi tey du yomb?
Non, xeex bu neex a ngi si.
Ñaari xale yi ñoo pare.
Kenn ku ne am nga looy moytu.
Ko su xool xam ne am na lu mu préparé.
Ah, Gris 2.
Aha.
Na moytoo jaar si droite, si gauche doomu daangu.
Maa la wax loolu.
Doomu daangu.
Aha.
Na moytoo jaar si droite Gris 2.
Bari ngay wax.
Mais jëlal ma Gris 2.
Aha.
Amar, jëlal Gris 2. Hop hop hop.
Xale yi dañoo pare.
Doomu daangu ko topp.
Jàppale dina yóbbu ndam li.
Doomu daangu tibb na tànk yi. Gabaar. Hop hop hop, gabaar ñëw na. Gabaar ñëw na.
Aha.
Gabaar ñëw na.
Maa la wax loolu.
Maa la wax loolu, gabaar ñëw na.
Aha.
Waa gabaar war naa laal ak ñoom.
Ndeysaan.
Mérito na ko.
Xale yi pare leen.
Ndeysaan.
Xale yi ñu ngi waaj a dem si géew bi.
Waaw.
Voilà, xale yaa ngi ci digg géew bi.
Mbokk yi, ñu ngi ci diggante bi nga xamante ne nii. Mooy diggante Gris Doomu Dangu.
Maa la wax loolu.
Doomu Dangu, ku ko gis xam ne dafa wàññi poids. Gris 2 mii nga ku ko gis xam ne actuellement nii poids am bi moo ko moom.
Mais xale yi léegi boo xoolee wàññi nañ poids ndax mag ñi.
Mag ñee tax ku ci mel ni Eumeu Sène ak Modou Lo. Dañoo joxe li nga xamante ne mooy un bon exemple.
Ndeysaan.
Ku gis Eumeu Sène contre Sa Thiès. Poids bi mu indi nga xamante ne dafa liggéey.
Wallaahi.
Ku gis ki nga xamante ne mooy Modou Lo bi mu ñëwee contre Ama Baldé ak Boy Niang. Xam ne dafa wàññi poids, moom tamit dafa liggéey.
Dëgg la.
Xale yi loolu lañ gis ci mag ñi ba nga xamante ne léegi naanatuñu ay anabolisant yi nga xamante ne day yàq seen yaram yi.
Dëgg la.
Léegi dañuy ñëw entraîner physiquement. Ñëw ci lamb, xam ne lamb sport la.
Ndeysaan.
Bu dul entraînement mënul maye ndam. Ah, doomu dangu, Gris 2.
Doomu
Ñu ngi ci combat bu xamante ne nii combat de déclassement la.
En tout cas daal, ku ci nekk si ñoom ñaar.
Waaw.
Am na lu mu préparé di ko nëbb si suuf.
Wallaay.
Gars yi am na lu ñu xoolante seen biir bëri.
Wallaay.
Am na lu muy wax ba day wax.
Ku si nekk am na loo xamante ne nii liggéey nga ko. Ku si nekk am na loo xamante ne indi nga ko.
Ndeysaan.
Soo gisee doomu dangu ni muy xoolee Gris 2. Nga gis Gris 2 ni muy xoolee doomu dangu.
Ñu ngi waxtaan si seen biir bëri.
Ku si nekk am na lu mu indi.
Dëgg la.
Ah, ñu xam fan la wànnati mu njëkk bëtam. Lay lay la laa, Gris 2, doomu dangu.
Ndeysaan.
Wuri wa dem na këng.
Arbitre baa ngi waxtaan ak ñoom.
Wuri wa dem na këng, waxi mag.
Wuri wa dem na këng.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom.
Lu waay doon jaay tey lay lambu.
Wallaay, wallaay, wallaay.
Tey lu waay doon jaay tey lay lambu.
Fii kenn nelawatul.
Aha.
Ki nga xamante ne mooy waa Fass nelawatuñu.
Supporter bu nga nii.
Waa Tëngéej tamit nelawatuñu.
Supporter boo gisee daanaka fitam du dal.
Wallaay, wallaay.
Ndax ku ci nekk bëgg sa mbër daan.
Wallaay, wallaay.
Waaye Yàlla nag mooy joxe ndam.
Wallaay, wallaay.
Ku ci nekk liggéey nga, ku leen gis xam ne liggéey neen.
Ah, lamb la, lamb la.
Xale yi ku leen gis xam ne préparé neen.
Wallaay, wallaay.
Tey indi nañ fi jom ak fit.
Li wolof naan bindum teen la, ku ñëw su bind ma ngay yem.
Wallaay.
Ñoom ñaar rek a ci des.
Dëgg la.
Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Arbitre bi sifflé na.
Arbitre sifflé na.
Diggante Doomu Dangu ak Doomu Dangu ngay déplacé wu.
Xale yaa ngi leewaatoo.
Gris 2 wa ngay topp.
Ndeysaan.
Doomu Dangu mu ngi déplacé wu. Gris 2 mu ngay topp. Doomu Dangu, Gris 2. Ñu ngay leetoo.
Xale yaa ngi waxtaan ci biir bët ba léegi.
Yaa ngi waxtaan ba léegi.
Ndeysaan.
Doomu Dangu mem na. Gris 2 wa ngi taxaw di ko xool. Doomu Dangu taxaw na. Gris 2 taxaw na, ñu ngay leetoo. Gris 2 door na.
Gris 2 door na.
Door na. Doomu Dangu arrière na. Gris 2 door na, Doomu Dangu arrière na. Lamb la.
Gris 2 cokkaas na ko, Doomu Dangu arrière.
Cokkaas, Doomu Dangu arrière.
Ndeysaan.
Gris 2 mu ngi koy wan ne carrément.
Tey dama pare
dama ñëw pour xeex. Doomu Dangu tamit mu ngi koy déglu.
Naa ko dama lay déglu.
Lamb la boo xamante ne nii.
Ku ne tekk tekk war na yoon.
Wallaay, wallaay.
Wolof nee na ku ne tekk tekk war na yoon.
Wallaay, wallaay.
Ba tax na xale yi ñu ngi def tekk.
Eh, Doomu Dangu door na ko. Doomu Dangu door na coup bu.
Aha.
Ay waay, Doomu Dangu, Gris 2. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Doomu Dangu ngay door. Doomu Dangu ngay door. Doomu Dangu mu ngi door. Doomu Dangu mu ngi door. Gris 2 jàpp na ko. Doomu Dangu ngi door. Doomu Dangu ngi door. Doomu Dangu ngi door. Gris 2 mu ngi door. Lay lay la la. Lay lay la la. Lay lay la la. Ay bii lamba. Ay bii lamba. Doomu Dangu. Doomu Dangu, Gris 2. Ñoom ñaar. Doomu Dangu. Doomu Dangu, Gris 2. Doomu Dangu ngay door. Doomu Dangu ngay door. Gris 2 jàpp na. La ilaha illallah. Doomu Dangu koy manœuvrer ci bopp. Gris 2, Doomu Dangu. La ilaha illallah. Lamba ji neex na. Lamba ji neex na. Waay, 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 waay. Gris 2, Doomu Dangu. Doomu Dangu am na ngemb. Doomu Dangu am na ngemb. Doomu Dangu jàpp na si ngemb li. Doomu Dangu jàpp na ngemb. Doomu Dangu koy manœuvrer. Ah! Gris 2. Gris 2, Doomu Dangu. Dafa diis. Dafa diis. Doomu Dangu. Gris 2 dafa diis. Gris 2 dafa diis. Doomu Dangu, Gris 2 dafa diis. Doomu Dangu, Gris 2 dafa diis. Lay lay la la. Ay bi combat. Xale yi Tëngéej bi tey wane na carrément dafa ñëw pour reyante. Lay lay la la. Gris 2 wa ngi na tekk di ko déglu. Gris 2 wa ngi na tekk di ko déglu. Doomu Dangu fa la jëm. Ay Doomu Dangu, Gris 2. Lamba ji, arbitre baa ngi leen di boolewaat. Gris 2, Doomu Dangu. Arbitre baa ngi wax ak ñoom. Gris 2, Doomu Dangu. Doomu Dangu, Gris 2. Doomu Dangu, Gris 2. Lamba la. Combat de déclenchement la. Combat de déclenchement la. Combat de déclenchement la.
Xale yaa ngi xeex si suuf.
Xale yaa ngi xeex si suuf, ñu ngay doorante.
Xale ñu ngi xeex si suuf.
Ñu ngay doorante, Doomu Dangu ngay door. Doomu Dangu ngay door. Doomu Dangu ngay door. Gris 2. Gris 2. Gris 2. Doomu Dangu. Doomu Dangu jàppale si ngembali. Gris 2, Doomu Dangu. Gris 2 wa ngi na tekk di ko déglu. Doomu Dangu ngi door. Doomu Dangu ngi door. Lay lay la la, combat bi du yomb. Ku xalaatoon ne day yomb, yaa ngi nax sa bopp, combat bi du yomb. Gris 2, Doomu Dangu. Gris 2, Doomu Dangu. Gris 2, Doomu Dangu. Doomu Dangu door na ko. Lay lay la la. La ilaha illallah. Doomu Dangu, Gris 2. Doomu Dangu, Gris 2. Doomu Dangu, Gris 2. Doomu Dangu bëggul mu jàppoo. La ilaha illallah. Doomu Dangu takk na ko. La ilaha illallah. Ah! Ah, Gris 2. Gris 2 nee na nag supporter yi jóg. Doomu Dangu ngi tengeñ. Doomu Dangu nengeñ na ko. Gris 2. Gris 2. Doomu Dangu bëgguma loolu. Loxo bi fi nga ko teg baaxul, Doomu Dangu. Fi ngay génn sa loxo baaxul. Gris 2 wa ngay door ci suuf. Gris 2 wa ngay door ci suuf. Gris 2 wa ngay door ci suuf. Doomu Dangu, Gris 2. Gris 2 wa ngay door ci suuf.
Gris 2 wa ngay brosse. Gris 2 wa ngay door ci suuf. Gris 2 wa ngay door ci suuf. Gris 2 wa ngay door ci suuf. Doomu Dangu na tekk di doon déglu. Gris 2, Doomu Dangu, Gris 2, Doomu Dangu, Gris 2. Lay lay la la, lay lay la la. Gris 2, Doomu Dangu. Gris 2, Doomu Dangu. Gris 2 wa ngay door ci suuf. Doomu Dangu, Gris 2. Doomu Dangu, Gris 2. Doomu Dangu, Gris 2. Lay lay la la. Doomu Dangu, Gris 2. Lamba la, lamba la. Lay lay la la. Gris 2 wa ngay door ay uppercut ci suuf. Gris 2 uppercut ci suuf. Gris 2 wa ngay door uppercut ci suuf. Gris 2 wa ngay door uppercut ci suuf. Gris 2 wa ngay door ci ndodd li. Oho, oho. Gris 2, Doomu Dangu. Doomu Dangu, Gris 2. Gris 2, Doomu Dangu. Gris 2, Doomu Dangu. Foog nga jéem a fàqat ki nga xamante ne mooy Gris 2, ndax Gris 2 dafa taxaw rek di door, dafa taxaw rek di door, dafa taxaw rek di door. Gris 2, Doomu Dangu. Tey jii lamb la boo xamante ne nii lamb ju neex la, lamb ju metti la. Lay lay la la. Gris 2, Doomu Dangu. Gris 2, Doomu Dangu. Doomu Dangu, Gris 2. Doomu Dangu bàyyi na. Gris 2 bàyyi na. Lay lay la la. Doomu Dangu, Gris 2. Doomu Dangu door na. Lay lay la la. Lay lay la la. Ay lamb ji. Doomu Dangu, Doomu Dangu, Gris 2. Mbokk yi, dimanche le 26 mai, kan moo woote? Promoteur bu mag bi. Doomu Dangu, Gris 2, ñoom ñaar. Ah, seen bëre bi metti na, seen bëre bi metti na. Doomu Dangu, Gris 2. Gris 2, Gris 2, Doomu Dangu. Gris 2, Doomu Dangu. Gris 2, Doomu Dangu. Gris 2 daan na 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 ko mëninam. Loolu mëninam la. Loolu kum ko mës a def daan na ko. Gris 2, Doomu Dangu. Loolu mëninam la. Loolu mëninam la. Gris 2, loolu mëninam la. Loolu mëninam la. Gris 2, Doomu Dangu. Lay lay la la. Oh, Doomu Dangu démérité wul. Doomu Dangu démérité wul. Lamb nii la. Tey Doomu Dangu depuis 2014 la gëj a daanu.
Dëgg la.
Ba léegi nii muy door a doog a muñal. Am teg na leen li nga xamante ne mooy neuf victoire. Tey jii dimanche muy door a dégg muñal. Doomu Dangu, lamb nii la. Tey da ngay daan, suba ñu daan la. Waaye Gris 2 gi la daan démérité wul. Gris 2 foo jóge ñu ne Fass, kuy sa mag ñu ne Gris Bordeaux, di waajal bésu mag.
Interview wa micro bi moo ko xool gaay.
Sponsor boo xamante ne.
Bàyyi ko mu wax.
Pour moom ba léegi démb laa judd. Barke alxuraani karim. Wala yàlla na ko fi yàlla wàññi samay at jox ko ko bu ndax mu ko. Waaw.
Ñi naan Franc ak Gris 2 duñ bëre nag.
Waaye gars yi mbëri lamb ji dafa bëri politique léegi. Gris Fass bi ma nekk.
Da nga ne combat gladiateur, ban gladiateur nga bëgg?
Waaye yeneen gars yi tappale jàpp mag yi ñu leen di jox ñuy noos.
Franc nga bëgg a wax.
Ñëw di ngan waaye ku dul man.
Waaye Reug Reug nga bëgg a waxaat.
Lijjantiwuma kenn. Billaay wallaay mun ma man dama demoon ba bàyyi làmb. Dama demoon ba ne lii daal sa waay daf lay tardel rek. Xam nga toog ay 3 ans ngay def ay exploit jóge ci victoire ñu yóbbu la au frigo nga toog 3 ans doo bëre ci xale bu ndaw. Loolu du sport. Léegi nag damaa décidé dama war di bëre chaque année comme samay morom parce que ñi fi nekk maa leen gën a ñàng fuuf. Te billaay wallaay lii nii du dara. Waaw, dañ doon wax droit gauche.
Gauche bi.
Doomu Dangu bi jël naa ko lu mat 20 fois. Ñun ay dof lañu. Ñun ay dof.
Gris Bordeaux mi ngi dem di bëre ji. Loo koy wax ci comme digganteem ak Ama Baldé?
Kooku moo ñu tàggat, c'est notre maître. Kooku bu ñëwoon fii si stade bi arbitre sifflé mu tëdd jour boobu.
Nga xamante ne dañ laa
Barke alxuraan.
Moom rek la ñuy topp. Moom seul ah. Barki Seydina.
Sur tous les plans. Waaw. Gris 2 moo gënoon pare. Sur tous les plans. Sur tous les plans.
Sur le plan physique.
Moo gën a pare.
Sur le plan mental.
Moo gën a pare.
Sur le plan de la lutte.
Moo gën a pare.
Sur le plan de la bagarre.
Moo gën a pare. Xam lu tax ma wax la loolu?
Waaw.
Raar na dafa def tey affaire u Zarko. Dafa dem ba nattanteeg booy bi doole. Mu xam ni booy bi moom Gris 2 moo ko sàcc doole. Mu ne gars yi jóg leen ñibbi.
Gis naa mu yëkkati loxo bi.
Waaw, ne jóg leen ñibbi. Parce que xam na ni songante na ak moom. Léegi moom moo ko sàcc doole.
Waaw.
Loolu moom moo tax mu def loolu. Léegi nag problème bi mooy yow ñëwal kër ga ñu analyser.
Mais
Non, ñëwal ñu analyser. Ñëwal ñu analyser. Ñëwal ñu analyser.
Ndeysaan nee na ma parisien. Tey nga jël coupe des arènes.
Waaw.
Parisien.
Tey Gris 2 ñoo def lii.
Waaw.
Franc kese moo ci des nag, amul leneen.
Parisien dégg ma.
Franc moo ko tere neex.
Waaw. Ndiago Or.
Ñi muy yóotu duñu moromam, nañoo bëre ak ay moromam. Gris 2 mooy moromam. Bilaay walaay su ko waa ji tàccee fi ma xam lépp dëgg la. Waaye dafa am doole de. Dafa diis, dafa am doole. Moom lu yomb lay wut, nañoo bëre ak waa ji fii. Bilaay du ci génn.
Waaw. Gannaaw bi sànq bi nga ma jëlee am na lu ma la wax.
Am na bu mu bëree.
Loolu mooy combat. Même bu fekkee décision arbitre lay gagné sax na gagné, man loolu laa gisoon. Wax naa ko Iba Kane TV, wax naa ko Leewtoo TV. Ma ne ko doomu Dangu tey su ma ko ne woon xeex lay def, def déplacement, fexe gagné par décision arbitre, mais bëre contact bi baaxul ci moom. Vidéo yaa ngi fi te damaa bëgg gaa yóbbu ma vaar. Lamb ji daa am ay jinne, mais jinne yëpp laay lekk. Jinne yi laay lekk, man vaar laa bëgg. Samay wax nañ koy vaar, barki Serigne Bamba Mbacké. Xoolal jinne yi laay lekk, lamb dañ koy waxtaanee. Ñu xool dañ ko tarbiya. Bëree xam nu mu demee. Dama ne doomu Dangu su ma ko indi woon tey du contact ak Gris 2. Day xeex def déplacement une deux dem latéral jëm ko yóbbu ardo, yóbbu combat bi à l'usure. Victoire noo ko amee baax na, par décision arbitre, par médical, par médecin, noo ko amee baax na. Mais loolu, mais tey ak jomam ak fulam moo tax tey mu tax, mais tey du woon lamb contact. Lamb noo ko gañee baax la woon. Lamb ji bi mu desee 15 minutes laa ci def lañ ma jël interview moo ko. Indi na état bu doy waar te jomam ak fulla moo tax mu sax mu jël coup yooyu ba pare résister ko. Mais boo xoolee biñ ko saari teexum biti fekk boobu li ëpp ci dooleem wàññeeku na, te li ko waral moom mooy boobu coup yi mu jël ci suuf moo bari. Soo yàggee ci suuf daanoo mbër da ngay jéem a génn replier wu commencé waat à zéro door a dugaat ci biir làmb ji. Mais doomu Dangu ndaanaan la, champion la. Gris 2 ndaanaan la, champion la.
Ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii di Buzz Actu 221.
Waaw, di wax ni na gars yi abonné tey partagé, te xam ne ñun moom nit lañ koo xam ne képp ku ñu dékk sa micro li ñu xam si làmb as tuut dinañ ko partagé. Ndiaga Star la, mbokkum réew mi, Kër Massar laa dëkk ca mbënn ma.
Kenn du la président, gars yi xam nañ la.
Kër Massar laa dëkk ca mbënn ma. Barki ñoom yéen ci doole du
Waaw, amul xalaat, billahi wallahi taala, ñun ñu sa ginnaaw.
Waaw, Yàlla mooy décidé. Da daan ñëw muy neex. Kon tey bu ñëwee am defet. Waaye dañuy nangu quoi ndogal.
Ka jàmbaar la, barki Alxuraan karim, dégg yaa ngi.
Réparé da nga kuule woon, dañ lay réparé. Réparé da ngay xaar, da nga kuule woon, dañ lay réparé. Noonu la demee nag ah.
Réparé ji ay rajo. Waaw waaw. Ñoo di ut combat ñu réparé.
Ñu réparé ko.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne rek yéen a ngi safoo seen bi di Buzz Actu 221. Tey ñoo ngi fii ci diwaanu Kër Mbaye Fall, ñëw ba fi nga xamante rek Tool Dias, macha Allah, ñu fekk ne ki nga xam ne moom mooy mbëru Kër Mbaye Fall bi di Ibo. Tey jii dafa am ndam. Yaay booy, ñu ngi lay nuyu di la ziar.
Ay waay, maa ngi leen di ziar, di leen delloo ziar bu baax a baax. Ku ci ñëw ci combat bi, yal na nga fekkee lu bëree bëree bëri. Ndax Ibo daa nekk suñu xeet. Li nga doon soo ko bañee booba da nga cee gën a ñaaw. Ibo fii la nekkoon, kër gii. Yaa fii la nekkoon, di sama doomu ndey, di sama xarit, di sama am si jàmm. Lu ma ci lim rek juum. Papa, macha Allah, du dunde dara lu du baat laa ilaha illallah. Macha Allah, yaam nag dañ koy ñaanal ci barke Cheikh Tidiane, penku laa jublu mu wér. Te képp ku fi ñëw yóbbu fee indi feebar, yal na feebar bi yem fii. Ku fi ñëw war a dem tam ci gaal yi, yal na avion yóbbu. Ibo suñu doom la. Ibo su amee combat dañ may jaawale yaa ma ne ko sama doomu nijaay la, dama koy jaamu ca kaw ca kanam. Ñu ngi koy ñaanal ba combat bi mu nekk mbég ci moom, nekk li ko jik. Te ku ko bañ rek bañ nga ñu. Ca kaw ca kanam, ñun xamuñ dara lu dul géej. Géej rek la ñu xam fii bañ ñoo jot ba Sangomar. Dongoñ baak yeeg, macha Allah, cuur ak ngel ñëpp a ci jàpp. Macha Allah, ku xamul séeréer boobu da ngaa xamul. Ñun duñu géwél, fii la ñuy jëlee géwél yóbbu ko Gandun. Île de Gandoune, wii île de Gandoune. Ibo, Ibo la. Ye i e.
Ibo, Ibo la.
Dama naam dami.
Cam.
Ñii. Ibo, Ibo la. Foofu laa yem.
Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne yéen a ngi seetaan seen bi Buzz Actu 221, gis ngeen ki nga xamante ne moom moo di doomu nijaay Ibo bi, tey jii dafa kontaan. Daanaka kàddu yu mu yëkkati nekk na kàddu yu am solo lool. Kon mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu wéy di ànd ak seen bi di Buzz Actu 221. Ñu fas yéene nag demal dékkaat yeneen micro rek, incha Allah rabbi, ñooñu dem ñu yëkkati ay kàddu. Jërë ngeen jëf.
Ibo rek la ñuy topp, barke Serigne Sall, kontaan nañu, xol yëpp feex na. Ñu ne Ibo rek la ñuy topp, Ibo kese. Am leneen nga jël bàyyi ñëw suñu Ibo. Ibo la ñu gëm ñun.
Ñoo ngi ci diwaanu Kër Mbaye Fall Toolu Dias, fekk si suñu yaay booy yi nga xamante ne ñooy yaay Ibo yi, ñoom ñi ñëpp gis ngeen leen, ñu toog rek di féete li nga xam ne moom moo di bii la victoire. Yaay booy, ñu ngi leen nuyu di ziar.
Ah, delloo ziar. Xanaa kontaan rek, kontaan ci victoire nii rek la mun a demee, ndax de xale yi dafa sonn, xale ñëpp a sonn, kenn nelawul, mag ak ndaw, kenn nelawul. Kon ba yàlla na Yàlla defal jàmm, ñu ami ndami ndam rek. Dañoo kontaan rek, mënuñoo wax.
Ba ñu ne annoncé ne tey seen mbër bii di Ibo moom moo jël li nga xam ne moom moo di ndam li, ban kii ngeen yëg?
Xanaa kontaan rek, kontaan rek, ba xamuñ fu ñu jëm, kontaan rek.
Ba muy waajal combat bi, ñëw nañ fii defal ko interview, mu yëkkati ay kàddu ne daal moom waxuma la sax daan réparé, waaye dafa gëm ne war na mën a indi li nga xamante ni moom moo di roi des arènes Kër Mbaye Fall. Yéen en tant que ay yaayam, la ngeen wax si loolu?
Sant Yàlla te xam ne moom ndam mi foog mu ñëw fii. Waaw, amoon nañ ci yaakaar moom, ndax Ibo dafa sonn.
Incha Allah da doon roi des arènes.
Waaw, mu ñëw ñaan Yàlla toog ba nekk roi des arènes.
Waaw kay.
Ñun ñii ñu ay maamam ak yaayam. Kene aca.
Macha Allah, la ngay tàggatoo mbokk yu lay seetaan fii di Buzz Actu 221?
Xanaa kontaan ci xale yi rek. Ibo am na mbooloo, mbooloo yi baax nañ, yaru nañ, am nañu yëg-yëg. Kenn nelawul, xale yi gën a tuuti sax kenn nelawul fi. Sant Yàlla, mu gën a góorgóorlu rek, gën a fagaru.
Lan ngeen ko ñaanal?
A ñaanal xanaa wér ak gudd fan, may ko xebal lu bari.
Bàyyi ko ay xaritam.
Ba mu tëral ay soppeem ak ki maamam ki yaayam. Waaw, sant Yàlla rek.
Macha Allah, mbokku téléspectateurs yi nga xamante ne rek yéen a ngi seetaan seen bi di Buzz Actu 221, dégg ngeen kàddu yi nga xamante ne moom la suñu yaay ji yëkkati, muy kàddu yu am solo loolu. Daanaka daal ak mbégte lañ am fii si li nga xamante ne moom mooy ndam bi nga xamante ni moom la Ibo am tey jii. Kon ñu woy di ànd ak seen bi di Buzz Actu 221. Ziar naa la. Da ngay wax de.
Waaw, salaamaaleykum. Waaw, ngi ne kontaan nañu, kontaan nañu. Ibo jërëjëf, Ibo jërëjëf, Ibo jërëjëf. Tey gis nga fii ni mu mel. Tey moom ndam bi moom dañoo xëy rek sentir ko. Di sant Yàlla nag bu baax, ñu ngi sant Yàlla. Ndax tey ji Yàlla mënoon nañu koo xañ, waaye Yàlla xañuñu ko. Kon dañuy dolli di sant Yàlla. Di wax Ibo, yàlla na fi yàgg te wér.
Te wax Ibo tamit na xool jeunesse bi, macha Allah, xale yi ñu ngi ci ginnaawam.
Tey ba mu dem stade da nga gis tali bi fees tepp ay xale, oto yi fees tepp, borom jakarta yi, borom Tmax yi. Non tey.
Barki yonent bi, lu rëy. Tey lu rëy la ñu gis fii Kër Mbay Fall. Daan nañu gis Ibo, mais tey li ñu gis fii lu rëy lañ fi gis.
Mais jàppoon ngeen ni Ibo am na mbooloo mi?
Laay ne la laaw des na yeneen pour Ibo rek. Ibo fi ñu gis ay Balla Gaye ki Modou Lo fa lañ jëm ak ñun.
Mais keroog bi nga ko defee interview dane moom waxuma la daan ki nga xam ne moom moo di réparé, waaye dafa gëm ne dafa war a jël li nga xam ne moom moo di.
Loolu ñun it dañ koo gëm, ñun ñi supporter Ibo gëm nañ ko te xam nañ ne Ibo mën naa yegg fa te dafa yegg incha Allah bu neexee Yàlla, barki yonent bi.
Macha Allah, en tant que koo xamante ni soppee Ibo nga bëgg ko di ko topp saa su nekk, la nga koy ñaanal ak tamit la ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii di Buzz Actu 221?
Ibo ñu ngi koy ñaanal jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj, di ko ñaanal jàmm ak salaam, barki yonent bi, loolu rek lañ koy ñaanal. Di leen sant yéen it, ñu ngi leen di sant di leen gërëm. Waaw, di wax Ibo ñoo ngi koy ñaanal, maire yaa ngi koy ñaanal, xale yaa ngi koy ñaanal, paa yaa ngi koy ñaanal, ñun ñu ngi koy ñaanal, ñun waa waañ bi ñu ngi koy ñaanal bu baax, di ko sant di ko gërëm, ndax lépp moom la. Yaram ak teggi na moo ko may lii. Man ci suba ba tey maa ngi fi ñibbiwu ma di ko xaar. Yaram ak teggi na moo ko may. Bu doon keneen koo xamante ne amul yar amul teggi wala mel ñun neneen, du ma jaral buuse suba ba tey ma génn sama kër di nekk fii, barki yonent bi moo ma ko jaral.
Kon gars yi li ñuy wax daal naan Ibo mbër mu yarul la, dafa nekk loo xamante yow mën nga wax seede.
Wallaahi loolu dëgg la, loolu du lu ñuy waxantu de. Xale bu ndaw sax, xale bu ndaw bi boo ko karoon léegi jox ko micro bi ne ko lan nga xam ci Ibo, mu ne la yar ak teggi. Ibo boo ko fekkee xale yi daa maaseet gone yëpp, barki yonent bi, gone maase xale yi nga koy fekk muy bëree wala muy def di genre xale yi, ndax bëgg boppam, bëgg xale yi. Rëyul benn yoon nag, rëyul de, doonu mbër boo xamante ne daa rëy. Wax dëgg Yàlla ñu ngi koy sant nag di ko gërëm, ne ko victoire bi yal na ko jik, yal na doone ay victoire victoire, loolu la ñuy ñaan Yàlla, barki Serigne Saliou.
Macha Allah, lan ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii di Buzz Actu 221?
Waaw, di leen wax di leen ñaan a jàmm, ndax jàmm ci la lépp xaj. Maa leen di sant di leen gërëm, yéen di waa set lan Waaw, waa Buzz Actu 221, di leen ñaanal jàmm, ngeen yàgg fi te wër.
Buzz Actu 221.
Waaw koy, merci, jërëjëf.
Ok, danaa gis seen mbër mi di Ibo mu ngi doon dem fi nga xamante ni moom moo di bëri ji, xale yi yëpp ànd si oto yi fees sep, daanaka képp ku ci doon convoi bi bañ a dem rek sa xel dal na. Mais tamit ngeen ñëwaat indiwaat li nga xam ne moom moo di ndam, en tant que koo xam ne supporter nga, am nga cofeel si ki nga xam ne moom moo di Ibo, lan ngay wax mbokk yi lay seetaan fii di Buzz Actu 221?
Non, mbokk yi, xamal la ñoo xam ne ñu gën a jàpp rek te xam ne Ibo moom doomu Kër Mbaye Fall la, doomu Niodior, mais doomu àdduna la quoi, parce que xale la te am na jom te koo jàppalee dem bu soobee Yàlla gars yi nañ si gën a jàpp rek, mooy loolu.
Ibo ba ngeen demee ba stade, mais gars yi ma dem waay, ba nga demee ba stade ngeen gis ki nga xamante ne moom moo di Ibo jox nañ ko ndam bi, ban plaisir ngeen yëg?
Non, xanaa am contact rek. Billaahi sama yaram dafa daw, billaahi wallaahi bu ma gisee mbooloo bi. Man Ibo bi muy dugg si kii bi, si géew bi, dama toog wóor na ndax mënu ma koo xool parce que dama ko ñeewantal, parce que dama ko yéene woon daal, billaahi wallaahi, parce que nii rek la ma doon demee quoi.
Mais da ngay gis Ibo avant muy dugg si biir géew bi, gis neen booy yu Kër Mbaye Fall di commencé di woy naan Ibo seul ndam rek, di woy genre woy yooyu. Man dañoo gëmoon ne maanaam dañuy gagné wala confiance boo xam ne dañu ko amoon.
Non, parce que ñun dañoo am gëm-gëm, am fas-fas, barke Serigne Touba, te ki ñu àndal nii dañ koo gëm te xam na ni da koy jëli. Réparé comme ni ma waxoon démb rek, réparé day préparé, pareegul. Ñu dañoo pare bu yàgg démb, tey soog a ñëw, nu mu demee la rek.
Dana réparé.
Foo fekk xale day bëgg fentel. Réparé, réparé comme ni ko boy may la ñu wax, réparé comme ni ko waxoon fii démb rek, moom parewul, day préparé, dafa wuy turam, moom day préparé.
Lan ngay tàggatoo mbokk yi la seetaan fii di Buzz Actu 221?
Naa la xamal benn affaire, maanaam réparé, réparé, réparé si boppam. Lu Olof Njaay naan ku bëgg a dee yokku, ku bëgg a dee yokku, moom looloo ko dal. Te moom li mu def nii dafa gën si moom parce que dafa jëloon avance. Gis nga bu ñëwoon bañ jàpp ko ñu daan ngem, barke Serigne Touba, billaay wala dina gis vidéo bëccëg lay gis.
Garaaw lay gis.
Lu garaaw lay gis, billaay loolu la xam moo tax mu daw delloo avance bi.
Lan ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii di Buzz Actu 221?
Non, di leen wax rek, xam nga gars yi gën a abonné rek, jàpp si liggéey bi quoi. Man la ñuy wax nag, gars yi nañ gën a jàpp si Ibo parce que Ibo xale la. Billaay walaay xale la te am na jom, billaay walaay ku ko jàppale day dem. Bu fekkee bëree moom waxatuñ ko, xam-xam dafa fees dellu si bopp bi, billaay wal kitaab bi benn mbër daa ko bëree, mais nag gars yi gën a jàpp si mbir rek.
Macha Allah, mbokk téléspectateurs yi nga xamante ne rek yéen a ngi sama seen bi di Buzz Actu 221, gis ngeen xale yi Kër Mbaye Fall nag nu ñu gëmee ki nga xam ne moom moo di Ibo, waaye gis ngeen itam xale yi kàddu yi nga xam ne yëkkati nañ ko, jërë ngeen.
Mën naa fi wax lu bare ndax dëkk bi maa fi jëkk dëkk, def naa fi 45 at. Xaw ma ku bon na ku baax laa xam.
Ibu mii nga xam ne tey moo tax ñu daje fi. Ñu ñaan si Yàlla ak yonent bi ak suñu barki waajur ak barki waajuram, Yàlla na ko Yàlla may dolli may ndam.
Amiin.
Ndax man maa ko bëggal sama bopp, man Ibrahima maa ko bëggal sama bopp. Kon na ngeen dolli góorgóorlu ngoon tey mujj tool, ndax Ibu dëkk bépp ko bëgg, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ñoo ko bëgg. Kon Ibu Yàlla na ko Yàlla may ndam. Ku la gën ndey la gën, ku la gën jabar la gën, ku la gën dooma la gën, ku la gën sëriñ la gën. Waaye nag géwël bu la gën géere la gën. Yàlla na Yàlla suturaal leen. Yàlla na ngeen fi yàgg lool. Yàlla na ngeen am 200 at. Yàlla na ngeen am 200 at. Lu ngeen jaamu si Yàlla, Yàlla na ko Yàlla nangu.
Paa bi rek Ibo rek la bëgg, sama papa mooy sama papa. Mooy sama papa, waaw, moom Ibo rek lay topp. Waaw, moom am na jarbaat bu bëri mais moom Ibo rek lay topp. Waaw, ñu ñaanal ko rek mu gudd fan ak wér gu yaram. Waaw, moom waxi Ibo rek, moom jour Ibo bi muy bëreeg ñang baala bu mu daanee Ibo la ni ma yaata kii kan la, ma ne ko kii mooy Ibo, mu ne ma kii dama bëgg nga wanale ma ko. Ma ne ko waa baax na, ma wan ko ko, mais depuis boobu ba léegi moom lu ñu wax rek mu ni Ibo, lu ñu wax billaay wallaay taala danaan sama doom yi ma jur sax wallaay azim man Ibo moo ma leen gënal, ndax Ibo man dama ko bëgg rek te Yàlla tax. Waaw, Ibo ma lay jàlle laa si ni la paa bi moom sa papa la. Waaw, waaw, nga jàppale ko gudd fan ak wér gu yaram, moom yow rek lay topp. Waaw.
Mooy sama caat, mooy sama caat, mooy sama caat. Yàlla na Yàlla doon.
Woma, woma. Woma, woma. Woma. Mane Ibo woma. Yo Ibo woma. Ibo woma. Ibo woma. Man dama la bëgg bëgg, dama la bëgg bëgg. Ibo, Ibo yana. Yërmande. Ibo yana. Yërmande. Loxo yi ci kaw. Eh, xanaa danga. Loxo yi ci kaw. Eh, xanaa danga. Loxo yi ci kaw. Eh, xanaa danga. Loxo yi ci kaw. Dégguma dara, dégguma. Loxo yi ci kaw. Xanaa danga. Loxo yi ci kaw. Eh, xanaa danga. Loxo yi ci. Eh, xanaa danga. Ibo way naa la. Yërmande. Ibo way naa la. Yërmande. Way bébé, bébé. Subala gentleman. Way bébé, seri ula. Subala gentleman. Loxo yi ci kaw, doo xool. Xanaa danga. Loxo yi ci kaw. Xanaa danga. Loxo yi ci kaw. Eh, xanaa danga. Loxo yi ci kaw. Yaayo, Ibo ñëw na. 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 Yaayo, doomu Ñoojoor ñëw na. Yaayo, doomu Ñoojoor ñëw na. Yaayo, doomu Ñoojoor ñëw na. Yaayo, doomu Kër Mbay Fall ñëw na. Yaayo, doomu Kër Mbay Fall ñëw na. Yaayo, Ibo ñëw na. Yaayo, Kër Mbay Fall ñëw. Yaayo,
Doomu Kër Mbay ñëw na. Yaayo Kër Mbay ñëw na. Ndiri mari do daw ma. Sajal ma mari daw ma. Tire ma bon. Pa pa pa. Bëgg naa Ibo ba pare. Lawe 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 lawa lawe lawa. Lawe lawe lawe. Ah, lawe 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 lawa lawe lawa.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokku téléspectateurs yi nga xamante ni rek yéen a ngi safoo seen bi di Buzz Actu 221. Actuellement yi nag ñoo ngi biir gàlle Ibo Sangomar, dañu lay nuyu di la ziar.
Waaw, ñoo lay fay jàmbaar, di la jox sa wàccuwaay.
Tey na ba ngeen amee victoire bi, na ngeen gisee affaire bi?
Waaw, victoire bi maanaam xëy rek xam nga di sant Yàlla bu baax, di si am kontaante, ndax amaana lépp Yàlla la. Ñun lu ñu war a def yëpp def nañ ko, mais si Yàlla rek lañ sàkk woon. Waaw, ko te defal nañu ko quoi. Waaw, di ko sant bu baax, di wax alhamdulilah. Jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe Yàlla, jërëjëfe Yàlla.
Mais ñu gis ne Ibo keroog bañ ko defalee interview, dafa yëkkati ay kàddu ne waxuma daan réparé sax, mais moom li nga xam ne mooy roi des arènes bi nekk diwaanu Parcelles, moom la bëgg a dem jëli. Jàpp nga ne loolu dina yomb si moom?
Loolu ak a yomb si ñun te yomb si Yàlla, te incha Allah Yàlla dina ko def.
Mais Mais booy boobu dafa saay saay de.
Incha Allah. Incha Allah Yàlla dina ko def. Incha Allah loolu Yàlla dina ko def. Di nuyu nag waa Ñoojoor bu baax, di nuyu waa Ñoojoor bu baax bu baax. Gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen taxawaay, gis nañ seen taxawaay. Di leen ñaanal jàmm, di leen ñaanal jàmm. Xam nga ñuy mun di ñëw, di ñëw si jàmm, di dellu si jàmm. Waaw, lu ñuy am si ñun si yaakaar, Yàlla bu ko Yàlla tas si barki Serigne Saliou Mbacké. Waaw, kontaan nañ bu baax si waa Ñoojoor yi. Billahi wallahi wa taala.
Mais ñi gis ne Ibo, ñu bëri bëri jàppoon nañ xëy na tax amul mbooloo mi, mais ba combat bi xewee bis ni ki tey, gis nañ maanaam oto yi dañoo fees dell, tali bi daanaka embouteillage bi kenn mënul comprendre. Mu mel ni yenn mbër yoo xamante ñoom la nga gënoon yaakaare, ay ñoom Balla Gaye, ñoom Eumeu Sène, genre. Mais kooku di Ibo tey mu dajale mbooloo mi, nan nga gisee yooyu activité?
Billahi, te loo si xamul, kaar yi ñëwul de.
Dégg ma.
Loo si xamul, kaar yi dama doon stade.
Kaar yi ñëwul.
Kaar yi dama doon stade de.
Léegi kaar yi bu ñu ñëwoon, nu ñu mel?
Xamul loo topp yow, ay oto ñoo la topp, oto yu ndaw ak ay moto kese ñoo la topp. Kese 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 ñoo la topp. Luñ bee woon si kaar, luñ bee woon si ay kaar, bu demoon stade dañuy fermer case bi. Yàlla xam na ko.
Mais waxuma loolu.
Ñu nekk ci biti te maanaam te dugguñu. Billaay wallaay, ñu nekk ci biti te dugguñu aka ñoo bari. Billaay wallaay, aka ñoo bari. Mais lépp Yàlla la quoi. Xëy na beneen yoon xam nga dinañ gën a defaraat affaire yi ba bu boobaa kaar yu ñu liyee yëpp xam nga du doon pertement, kaar yëpp dañuy dem incha Allah. Billaay wallaay.
Incha Allah. Kon yow da nga jàpp ne maanaam mbooloo ñi ñëw nii benn kii la daal, benn asaka bu ndaw la.
Billaay, noonu asaka la rek. Ñun sañu cër si làmb, sañu cër si làmb yàggul ya, maanaam yàgg na yàggul. Billaahi wallaahi wa taala, ñun dañ koy jëli de.
Kon daal su ma déggee sa kàddu, Ibo yàggu fi yàqu fi.
Billaahi wallaahi, barki Serigne Saliou Mbacke, ni nga ko waxee noonu nag noonu la amee. Serigne Saliou Mbacke xam na ko te incha Allah ñun suñu cër si làmb ji maanaam dañ koy jëli, dañ koy jëli de. Booy bi nii billaay dina dégg daali, booy bi dina dégg daali, barki Serigne Saliou Mbacke dina dégg daali. Billaay wallaay, gis nga gars yi di taxawaalu di mbamba mbaalu si tali si maanaam ci arène bi nii, duñ bànni duñ bàyyi faal.
Mais dama gis Ibo tey ñu bëri boo leen jëlee interview, maire boo jëlee interview mu ne man maay yaayam, ko jël mu ne man maay papam. Man maanaam affaire dama dem ba beneen sax ma ne Ibo kon mooy papam ak yaayam.
Maanaam doom moo mel noonu, doom boo baaxee rek maanaam doon du maanaam doon doomu ñëpp. Boo baaxee am kilifa, xam nga di maanaam di rafetal say wax, yéen a ñëpp jàmm, maanaam yow doomu ñëpp ngay doon. Ku ñëw da lay bëgg a xam nga def ni doomam.
Mais ba ngeen demee ba nga xamante ni Ibo ak Réparé taxaw na ci digg géew bi, arbitre bi war a dox seen diggante pour jox leen li nga xamante ni rek moom moo di droit pour ñoom ñaar ñu mën a songante, maanaam ban affaire ngeen yëg la seen yaram lan la yëg?
Yàlla xam na ne sama si kaas bi ma taxaw jël sama loxo yu wéer leen, damaa ne ah non, ñun dañuy dem ñibbi waat ci jàmm quoi, amul lu may tiit.
Te caaxaanoo.
Barki Serigne Saliou Mbacké, man maa mun di bëre, man maa mun di bëre, maanaam di tiit sama bopp. Mais Ibo buy bëre aw ma xel ñaar si moom. Yàlla xam na ko, billaay wallaay, aw ma xel ñaar si moom.
Ndax maanaam dama kaa seetaan, yàgg kaa toogal ci mukaay, muy def lu nekk. Xam nga, may bàyyi samay jàng des fois sax, xam nga, dama waroon dem, damay war a jàng sax, wala xam nga war a def ay composition. Kon dama ko fay bàyyi dem toogal ko ay cumukaay, temps yi muy mbapat. Kon xam nga kooku xam naa si moom lu dara quoi.
Kon maanaam Ibo dafa toj mbapat bi ba door ñëw dugg si arène bi pour
Toj mbapat bi de, Ibo daa toj mbapat de, dafa toj mbapat. Billaahi wallaahi wa taala. Nekkul ñëwul rek dugg nii si arène bi nii de, ñëwul rek dugg nii si arène bi de, dafa toj mbapat. Maanaam cëram da kaa wàccee si mbapat ba pare, xam nga, doog a dugg arène. Mbooloo bi ko topp nii yëpp dañoo xam si moom ay maanaam xam nga dara de, daa am lu ñu xam si moom. Te gars yi nii di mbamambaalu di tamambaalu si arène bi nii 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 nii. Ibo kum si jàpp, billaay wala di nga xam ne surtout Sangomar la.
Kon maanaam lu tax booy topp ko?
Xam nga gars yi dama am lu ñuy wax. Ku nekk di feemu di am looy créer, ay borom soow meeg borom suuf seeg, mais ñun borom géej gi lañ, ñun ñooy borom géej gi. Ibo surtout Sangomar la.
Ba da ngay wax.
Ibo surtout Sangomar la. Ñun ñooy borom géej gi de. Billaay wallaay wa taala. Ino seereer i ndef.
Kon wolof li muy wax naan
Ino seereer i ndef. Ntitoto ta ndun. Billaay wallaay.
Waaw, loolu de man xaw ma ko.
Seereer i ndef de.
Waaw, boo paree nga indi ko si wolof.
Mi a seereer leya fo kañ. Ina leya fo a seereer nan no fi'am ba seereer leya fo de. Billaay wallaay.
Voilà.
Non, pina seereer i ndef. Titoro ta ndun.
Oui.
Billaay wallaay wa taala. Billaay fier de. Billaay wallaay.
Waaw, loolu moom xam naa ko.
I ngaƴo tano ngaƴo ta paax. Billaay wallaay i ngarwiran. I ngarwiran de. I ngarwiran to i moskirano ngaro. Billaay wallaay. I moskirano ngaro na adna. O kiin tam manam o leyanga base of manam me yaroortoona bo pare o waadna saate of. Ino a Ñoƴor i ngenu. A Ñoƴor i ngenu to ma i moska ngen na adna. Billaay wallaay content na Ñoƴor we a paax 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 paax. Content na Ñoƴor we a paax a paax a paax. Ay ñoom Pape Ron, ñoom Aladem, ñoom Papa Mam Lamine, ñoom Buj, ñoom Aliou Cité, ñoom Omar Jalang, ñoom Baka Dieye. Billaay wallaay an sikta ina paax a paax a paax. Amana koy o limanga waaxamo juum, min limanga waaxamo juum na Ñoƴor o fop. Manam mi Sangomar gidmama den a paax a paax a paax a paax to xeɗana den jam. Billaay wallaay xeɗana den jam, xeɗana den jam, xeɗana den jam, xeɗana den. Waaw, Faye Birame a ngi nii, dëgg du neex. Waaw, waxal loolu yow.
Yow nii nga mën a mel.
Répété waatal.
Seen yaay ji yàlla na jóg.
Répété waatal loolu.
Te ku ne amee yàlla nga fekk déwén.
Dama ne nga tagg ma.
Sangomar a Ñoojoor Faye Masha Allah.
Tagg ma, tagg ma.
Mais Sangomar, ñu gis ne daanaka wolof day faral di wax ne
Fatou Binta den fa jey daba den mbogu anda den mbogu fafa ten cooɗaxam ke. Waaw waaw, rakkam moo ma jox lii. Kon boog Ibo suñ ko ñaanalee ci askanu Faye diggante Ñoojoor ba Dionewar ba Caalaan ba Gandun yëpp day dem.
Waaw waaw.
Te taxawagul ci barke Cheikh Tidiane. Day dem tey day dem kenn du ko téye. Masha Allah, combat xale bi dafa bàyyi. Masha Allah, neex na.
Sangomar, lan ngay tàggatoo mbokk yi seetaan fii di Buzz Actu 221?
Tàggatoo bi du dara du dul di sant Yàlla bu baax. Di sant Yàlla, di sant Yàlla, di sant Yàlla lu bari. Di sant waa Kër Mbaye Fall. Amaana ñun Ñoojoor lañ dëkk de, Ñoojoor lañ dëkk, mais waa Kër Mbaye Fall ñun amuñu seen fay. Gis nañ bu baax nu ñuy taxawee Ibo, gis nañ bu baax a baax a baax a baax a baax a baax nu ñuy taxawee Ibo. Ibo bu amee bés kenn du, maanaam kenn du nelaw. Billahi wallahi wa taala, Ibo bu amee bés waa Kër Mbaye Fall bindeef du nelaw, kenn du nelaw. Billahi wallahi wa taala, barki Serigne Saliou Mbacké. Waa Kër Mbaye Fall, man xaw ma keneen de, mais man Sangomar maa leen di sant bu baax a baax a baax a baax a baax a baax, di leen ñaanal sutura nag. Waaw, waa Kër Mbaye Fall, waaw, di leen ñaanal sutura ju bëri ak jàmm ak salaam, ba maanaam heure bu gan bi amee combat rek ak maanaam képp ku dëkk Kër Mbaye Fall ñu mun di dem si jàmm, di dellusiwaat si jàmm, Yàlla dañuy suturaal. Amaana Kër Mbaye Fall lañ am.
Lan ngay tàggatoo mbokk yi lay seetaan fii di Buzz Actu 221 ak suñu télévision bu mag mi nga xam ne mooy NBM TV?
Waa télé yi, télé yi, télé yi, télé yi, télé yi, télé yi, xanaa di kontaan si télé yi rek. Waaw, ndax lii dafa neex.
Waaw, dafa neex de.
Dëgg du neex nag. Lii dafa neex. Lii dafa neex. Caméra yi bu ñu la tiimee moom, foo jaar sant télé yi, site yi moom foo jaar ci sant leen. Waa site yi nag, Waa gisoo wul doxuli.
Ibo seul bu ci jaree sax ñu tatiyee ko.
Wul doxuli.
Kër Mbaye Fall seen ndëpp.
Tous waa li dafa neex.
Ok, jaajëf.
Wallaay.
Kon mbokk yi, nañu wéy di ànd ak seen yi di Buzz Actu 221 ak fi nga xam ne moom moo di NBM TV. Bu ko defee rek ngeen di abonné, di activer cloche notification bi, di partager vidéo. Jërë ngeen jëf.
Waaw, gunge la mbooloo bu takku beeg ak aussi bi nga demee ci stade ba, gis nañ aussi confiance bi nga xamante ne tey moom nga àndal tey Ibo. Ibo, tey soo ñu doon wax aussi tamit lan ak lan nga ciy wax quoi, dañu leeral.
Avant tout damay wax alhamdulilah ala kulli haal. Waaw, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba, jërëjëf Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul. Di wax jaaraama Maam Serigne Fall Babul Mouridina, jaraw lakk di Cheikh Babacar Mbacke si mu kabaro, gàcce ngalaama Cheikh Ahmadou Mbacke mu kabaro asima. Waaw, ndax instant bi sax dañoo nekk ci wàccaay Darou Salaam, war a dem Darou Salaam. Waaw, yow xam nga lépp, du ma la wax dara, yow xam nga lépp. Waaw, ñun maanaam ñaari baax ñaari boor lañ, dañoo dëkk fii dëkk fële. Xam nga gars yi daa am nu ñëwee, comme nga koy waxee. Yow gis nga ni gars yi ñëwee.
Non, gis naa loolu.
Lii rek moo ñu waroon muy lan ndam. Comprendre nga? Waaw, di santaat nag bu baax a baax a baax, di santaat bu baax. Ñun confiance la ñu xam. Ah, man boobu confiance laa xam ci sama lamb. Waaw, su may dem lamb dama yóbbu confiance ba fa muy mujj damay jàpp ne may daan. Waaw, loolu la ma Yàlla natt. Waaw, mais nag maa ngi sant ñi ci jàpp ñëpp. Waaw, ndax bu dul dara, bu doon man kese du demee nii. Waaw, maa ngi sant ñu ci jàpp ñëpp. Di santaat sama sëriñ sëñ Amidou Mbacke borom Daaru Salaam, maa ngi koy santaat bu baax. Di sant ay Sa Touba, Sa Touba maa ngi koy sant bu baax a baax. Ay teraanga yaatu la ma defal, yóbbu ma ba këram Touba, yëkkati xaalisam di ci def. Sant borom Daaru, Daaru maa ngi koy sant bu baax, borom Daaru Mara maa ngi koy sant bu baax. Gis naa taxawaay bi. Waaw, gars yi si jàpp daal bari na torop, gars yi si jàpp bari na torop, la lu ma la wax. Mais bu dara bu loolu yëpp weesoo, damay sant sama mbokku séeréer yi, surtout sant waa Ñoojoor bu baax. Waaw, bu ma nee waa Ñoojoor sax damay sant Île du Saloum, Ñoojoor ba Fayaako, ma leen di sant, gis naa seen taxawaay. Waaw, diaspora bi ñi nga xam te ne ay doomu ñoomeen kalan, ay doomu séeréer la nekk ci kaw, gis naa seen taxawaay. Comprendre nga koy waxee? Waaw, gars yi si jàpp yëpp daal maa ngi leen di sant bu baax. Di santaat nag waa Kër Mbaye Fall surtout, am ma seen fay pour mu jógee ñu jóg. Comprendre nga? Gis nga nu mu sax demee, yow Lamine, lu ma la wax, gis ngeen nu mu demee, gis ngeen nu mu demee. Waa Kër Mbaye Fall aw ma seen fay, waa Kër Mbaye Fall aw ma seen fay. Sama papa Bokar, sama papa Bokar, yéen ñi fi taxaw ñëpp, mu bëgg ngeen ñaanalal moo ko Bokar Ndiaye.
Yàggal te wér waay.
Bokar foo ko ñëpp ñaanalal. Yaxya, Yaxya borom France. Yéen ñi fi taxaw ñëpp ñaanalal leen moo ko. Xam ngeen sama diggante ak moom. Yaxya kooku maanaam bu dul woon ak ñoom dina demee neneen. Njool bu kàmb, sama papa Njool, Njool gis naa si taxawaay. Waa Tëngéej ñoom Dembis, maa ngi jël nuyoo bi di ko teg ci loxo. Waaw, Dembis, waaw, ndax Ibo national la. Yaa ngi dégg waa Fass Mbao. Waaw, gars yi nag ma leen sant, gars yi nii waaw ma leen sant ndax maak ñoom la, maak ñoom la. Li ma war ci ñoom laay def, li war ci man la ñuy def. Waaw, mais sama papa Bokar na ma ko ñëpp ñaanalal. Mag ji tay la doon takk jabar ceer, mu bàyyi léppam ñëw stade. Xam nga ni loolu yombul. Waaw, na ma ko gars yi ñaanal li mu def ci làmb ji, bu dul woon ak moom, bu dul woon ak moom kon du demee nii. Wallaahi azim. Ay Laay Njaay, Laay Njaay, gis naa sa taxawaay. Laay Njaay bu Abdou Karim Sall. Waaw, di sant Abdou Karim Sall tamit jàpp na ci. Waaw, di sant père docteur Diop ak Abdourahmane Sall. Waaw, di sant waaw Buya Wan Buya, gis nañ taxawaay bi bu baax a baax. Waaw, di santaat jàmbaar yëpp. Amaana tey xam nga rek tey mënu ñoo wax ndax suñu xol dafa tooy. Waaw, di ñaanalaat sama yaay nag bu baax. Sama yaay yàlla na ko Yàlla defal jàmm ak bépp yaay. Waaw, bépp yaay.
Léegi Ibo, Léegi yow tey fan ngay séntu?
di ñaanal yaay yëpp.
Parce que gis nañ aussi yaa ngi def jéego yu am solo te am na leneen aussi lu ñuy xaar ci kanam.
Dëgg la, dëgg la, c'est que ba passé daa am nu mu demee woon. Amaana loolu sax moo boole kii ma doon bëre tey mu réparé mu bëre ñang baalo jël ci defet bu ma métti sama àdduna. Moo tax tey bu ma doon dee sax damay daan.
Billaahi.
Wallaahi, ndax man Lamine, man ñi ma maanaam faxastal yooyu noonu, man ñi ma daan maa leen mën. Fuuf fuuf na Serigne Saliou. Amaana nag du neex a wax nii. Amaana su ma foowul ci làmb defuma yëfi xale. Booy su ma demee ak ñoom duñ ma daan. Yow xam nga loolu ndax yàgg nga maa seetaan du tey. Waaw, mais yàlla na Yàlla xeb dolli. Waaw, gars yi daa am lu ma diwaale ak ñoom muy len maanaam roi des arènes dama ko war a doon.
Victoire maa ngi koy may booy ne ci kaso bi yëpp. Waaw, booy ne ci kaso bi yëpp maa ngi leen di may victoire. Di ko may sama mag bu jigéen Rocky. Waaw, sama mag bu jigéen Rocky.
Moom gis nañ aussi da ciy jàpp bu baax.
Rocky gis Rocky kenn la ci man. Sama mag la waaye sama yaay la. Waaw, sama magi jigéen ñi moom maanaam ci ngàttal moom moo ci sama yaay. Waaw, di ko ñaanal yéene bu am ci sama yaay, yàlla na ko Yàlla
Mais Ibo am na koo xamante ne nelawul de depuis sa combat bi.
Sant sama mag Moustapha Espagne. Sant sama mag Moustapha Espagne. Ndax di boobu léegi lépp la war ci maire bi moom moo ci. Waaw, mais nag maa ngi fii fi ma fekk nii Lamine, yow du ma la ko wax. Fi ma fekk nii yow du ma la ko wax. Fii la gars yi defee lépp.
Mais wuy ma, am na koo xamante ne nelawul. Wuy ma, am na koo xamante ne nelawul depuis Maroc, kookoy El Elo.
Waaw, El Elo.
El Elo, waaw.
El Elo maa ngi lay may victoire bi. El Elo maa ngi lay may victoire bi sama mag ji. Waaw, di la ñaanal maanaam li nga bëgg yow yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal.
Amiin, amiin.
Barke Cheikh Omar. Mais yéen ñi fi nekk ñëpp ñaanal leen ma Tane Fatou Gueye.
Waaw.
Yàlla na fekkee njëriñ.
Tane Fatou Gueye, Yàlla nga fekkee suñu njëriñ.
Amiin waay. Waaw, Tane Fatou Gueye yàlla na fekkee njëriñ.
Suñu yaay la.
Ak bépp yaay. Maire koñ bi yëpp maa ngi leen di sant. Waaw, du ma lim nag, mais maire koñ bi yëpp gis naa seen yéene, gis naa seen taxawaay. Ñëpp maa ngi leen di sant. Billaahi. Non, Wassare kooku du ma ko sant. Gars yi yéen du ma leen sant.
Man maa ngi gërëm Wassare, di gërëm Wassare.
Sant gars yi nii du ma leen sant, mais maire ci koñ bi yëpp maa ngi leen sant. Waaw, maa ngi sant ñëpp daal.
Di gërëm Papa Thior.
Waaw, képp koo xam ne jàpp nga si rek ak ñi may ñaanal ñëpp. Waaw, ndax laa muy si jàpp bari na trop. Mais waa Niodior, sama paa yi nekk Niodior, sama papa yi ak sama maam yi. Lamine, li dama bëgg mu dugg. Sama paa yi nekk Niodior ak sama nijaay ak sama maam yi, yaa ngi dégg, ak sama papa yi si doon jàpp. Waaw, nañ gën a jàpp rek. Waaw, Yékini dem na, maa ngi ñëw, nañ gën a jàpp rek.
Doomu Île du Saloum.
Serigne Saliou, buñ gënee jàpp, liñ daan def ci Yékini, buñ ko defee ci man, mooy ne leen roi des arènes ci kàttanu Yàlla.
Incha Allah.
Waaw, waa Niodior yëpp sant naa leen. Waa Dionewar, Falia, Siwo, Jogaan, Mune, Siwo, Bawut, Calaan, Mar Fafa ko, Mar Lodj, Mar Sulu. Yaa ngi dégg, waaw, yaa ma gën a xam daal. Andun fop daal, andun fop wasimo leŋ Lamine. Dama ci dugal séeréer, anduna le fop. Waaw, gidmaama den. Anduna le fop ka tuna Niodior bo Fayako. Wasimo leŋ, giyama kena ke. I diaspora fane tamit giyama kena ke. I jeer fane tam wasimo leŋ, giyama kena ke. I yasam o yaal oxe fa ɓaat. Nu moƴo ndam rek, moƴo ndam, moƴo ñaan. I fop ay mbamir inchallah. Bilaay ani ndabu wiin a felanga yaal oxe.
Di gërëm naa num ne.
Waaw, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu ñaari waajur. Ibo kontaan nañ si moom bu baax. Réparé sax, maanaam lu ñu jógee ci Ñang Baalo moo tax ñu jël Réparé, mais Réparé du suñu sa adversaire, wallahi azim, billahi wallahi tallahi. Booy Ada Fass, Ibo moo la mën 10 000. Barki alxuraan, Lewis, Ibo daan na la ñaari yoon, maa ko yóbbu. Ngir jëmm Serigne Saliou Mbacké, làmb ñun Kër Mbaye Fall lañu dëkk, ñun làmb dafa bokk si ñun. Ngir Yàlla, jàmbaar yi, jàmbaar yi laay waxal, ngir Yàlla jël leen Ibo, ñu feesal stade, promoteur bi kontaan, gars yi, journaliste yi ñëpp kontaan, ñu yëngal gësam si kàttanu suñu borom. Dama bëgg si kàttanu borom bi, même Youssou Ndour, Youssou Ndour bu jógee si Dalfa nii barki Demba Ndiaye, bu la neexee ñëwal wala may ñu. Ñun làmb lañ nekk, làmb nag foog ñu mayante chance. Loo gis rek chance la, garab nag ci kaw lay fekkante. Te Ibo moo ñu ci kaw de, ah nga bañ. Wallaay promoteur bu ko tëgg doo jaaxle ci ticket, doo jaaxle ci supporter, ndax Yàlla defaral na ko loolu ci kàttanu suñu borom bi. Ñun Kër Mbaye Fall lañ dëkk, ñun dawuñu làqu fenn di jaama gën, du Fass, du Pikine, du Thiaroye, ñun dawuñu fenn làqu. Ñun Kër Mbaye Fall lañ nekk, ñun Ibo la ñuy topp ba xëy dee, wallahi azim. Te ku pare ñëwal jël Ibo. Jërëjëf borom Touba. Ñoo leen di sant di leen gërëm. Yéen jàmm.
Man la Ibo bu Kër Mbaye Fall, juddoo Kër Mbaye Fall, yaroo Kër Mbaye Fall, màggee Kër Mbaye Fall, di doomu Niodior tamit. Li ma dugal ci làmb mooy man dama judd suñu kër fekk fa ngembale, ndax ku xam Niodior xam ne dëkku làmb la. Waaw, ku dégg Doudou Bakassar xam ne champion la, daan na fi ay paa yu bari, mooy sama maam. Sama premier combat arène maa ngi ko bëre 2020, maa ko Ndour Afia. Def naa huit combats, am naa cinq victoires, deux défaites, benn match nul.
Jëm le 26 mai maag réparé fas yéene koo dépanner te waa Kër Mbaye Fall dañ maa yaakaar la Diop le 26 di nga ci xam dara, dinaa duy stade bi mu duy. Maa la wax loolu ci kàttanu Yàlla. Ndax xam nga rek man doomu dëkk laa, doomu Kër Mbaye Fall laa, waa Kër Mbaye Fall am fuñ ma teg, am fuñ ma teg foo xamante ne wallaahi azim am yaakaar ci man. Di ñaan Yàlla, Yàlla na Yàlla suñu borom bañ a tas yaakaar ñuy xaar ci man ci lu baax. Mosoo gis ma bëreeg mbër mu imposé ma daan, maay def erreur juum daanu, mais pour dam yee rek defal ma def jàppal ñu bëri, wallaahi azim mbër mënu maa daan. Xoolal sama lamb yi ma ñàkk, muy maag Mame Balla, muy maag Ñang Baalo. Man su ma jàppee damay ñëw appliquer def li ne ci man, damay ñëw pour bëreeg moom daan ko, ñëw pour bëreeg moom ay top 5 ay nii, non non. Waa Kër Mbaye Fall daa am lu ma sas,